Ilaha illa. Vu son dossier corsé après l'exploitation minuteuse de son téléphone, la brigade de Faidherbe a transmis son téléphone portable au centre de lutte contre les criminalités numériques. La gendarmerie nationale, après analyse, les experts ont découvert des vidéos jigéen ak jigéen, lesbiennes. Dans ces vidéos comprenant, on y voit des femmes entretenant des laalante, jigéen ak jigéen ñuy laalante. Les gendarmes ont découvert un message dans lequel la fille demandait à une personne de lui trouver une femme taille fine. Ainsi, doomu Mame Matar Gueye bi, alias Rose, est soupçonnée d'avoir commis des laalante ak jigéen ak jigéen. Interrogée sur ces preuves concordantes réunies, elle a déclaré avoir téléchargé les vidéos via Internet. Rose a déclaré qu'elle taquinait son interlocuteur en sollicitant seulement une femme taille fine. Elle aurait avoué être consommatrice de bu weex bi. Au terme de l'enquête menée depuis quelques jours, les quatre suspects ont été présentés ce jour au procureur. Tribunal grande instance hors classe bu Dakar. Dinañ si ñëwaat. Maanaam pour sama classe gi déggul tubaab, balaa ñuy ñëw si yeneen cas yi, sëñ Pape Mbaye mu ngi ñëw. Ngeen tapoter live bi, tuuti na lool, 50 000, yéen a ngi presque 7000 personnes. Maanaam gendarmerie brigade bu Faidherbe. Waaw, sëñ Pape Mbaye ñëw na. Xaaral ñu jël ko parce que moom it dina si am grain de sel. Xaaral ma def ni am retour bi. Waaw, le temps sëñ Pape Mbaye ma def tuuti, après mu nuyu leen. Xam naa ni namoon ngeen ko parce que liñ nar a waxtaanee bari na. Bu ñu paree si doomu Maam Matar Gueye bi, dañuy ñëw si mbirub Nabou Leye bi, ñu ñaf si tuuti. Waaw, fu mu ne nii, comme niñ koy waxee rek, temps am na. Tapoter rek lañ leen sant yéen, le reste ñun dinañ ko gérer. Léegi pour yéen ñiy doog a ñëw, maanaam gendarmerie bu brigade recherche bu Faidherbe moo teg loxo ñeent doomu aadama. Ñaar ñi ay ñàkk lañu, di ay Nigérien, ñaar ñi di ay Sénégalais. Kenn ki nag, ku jigéen ki, doomu Maam Matar Gueye Jamra la, père bi di xeex góor jigéen ñi ci biir Sénégal. Doomam bu am 25 at ak faram lañu jàpp ak ñaari ñett. Lu ñu leen njëkk jàppee mooy dañoo yëg ni que doomu Maam Matar Gueye Jamra di Rose day yëngatu ci mbirub dorog, moom ak ay ñag bitim réew ñu koy indi Sénégal di jaay. Léegi si noonu benn gendarme, xama rek camouflé wu, daa di contacter doomu Maam Matar Gueye Jamra bi, daa di ko ne dama soxla woon ci dorog bi, jaay ma. Fekk xamul ne ki ko commandé gendarme la. Doomu Maam Matar Gueye bi ne ko ñaata nga bëgg? Gendarme bi wax ko. Doomu Maam Matar Gueye jox ko adresse am muy ci VDN bi. Gendarme bi déplacé wu foofu, mu ñëw ba ci appartement bi. Doomu Maam Matar Gueye bi daa di génnee dorog bi jox gendarme bi. Gendarme bi jox ko xaalis si. Mu ne faram moo ko koy jaay, bu ma juumul ne ñag. Ñu ne ko woowal kooku nga mel ni kuy commandé. Woo kooku muy commandé, kooku tamit ñëw, ñu jàpp ko. Si noonu tamit faram, ñu ne ko woowal kooku mu commandé, mu woo kooku it, kooku ñëw commandé, kooku it ñu jàpp ko. Far bi it bañ ko jàppee, moom dafa ne moom jaayul, mais dafay jëfandikoo dorog. Léegi nag cas bi tourné ba ñu jàpp beneen ñeenteelu nit, mais am na keneen ku ñuy wër, mooy ku ponkal ki, kooku dafa daw pour le moment. Léegi si noonu dañuy nekk di xool seeni ay téléphone. Ba ñu ñëwee si téléphone doomu Maam Matar Gueye bu jigéen bi, jàppee gum nañ ko mbirub dorog, loolu benn la. Mais dossier am dafa am leneen lu si chargé wu. Mooy lan? Mooy dañoo fekk ci téléphone am ay vidéo porno, ay jigéen ak jigéen di sëy.
Mais ba ñu xoolee ci message bi, doomu Mame Matar Gueye am na ku muy message di ko ne bëgg naa ñii, mais taille fine laa ci bëgg, maanaam jigéen bu mel nii, ñaari jigéen ñi di laalante, di jigéen ak jigéen, bëgg naa, mais boo muy wutal, wutal ma taille fine. Gendarme yi jàpp ne dafa nekk ci mbirub lesbienne, mais moom lu mu déclaré gendarme yi, moom du lesbienne. Dafa ni vidéo yi daf ko téléchargé rek ci internet bi, def ko ci téléphone am. Ñu ne ko léegi nooy téléchargé vidéo ci internet def sa téléphone, ngay laaj sa benn xarit na la wutal lesbienne bu jigéen pour ngeen tëddante? Mu ne non, da doon kaf ak kooku. Mais loolu nag day daal di doy waar, parce que kaf daal di doy waar, parce que kaf mënul egg foofu, parce que jigéen nu muy demee gis ci internet bi ay ñaari jigéen di laalante, mu ñëw mu téléchargé ko teg ko ci téléphone am, lu mu koy doyee? Deeta waaye ñu gis message nga daa di wax benn xale bu jigéen: "Allo Kumba, waaw, damaa bëgg nga wutal ma jigéen bu mel ni, mais taille fine, bëgguma ponkal, bëgguma pata, wutal ma taille fine, moo may daanal, mooy yóbbu sama coppati bi, sama coppati." Léegi nag fu mu ne nii dafa weddi loolu, mais loolu taxul mu génn si. Donc moom jébbal nañ ko procureur bu tribunal hors classe bu Dakar, doomu Mame Matar Gueye Jamra. Léegi nag fu mu ne nii Mame Matar Gueye Jamra jamono ji dina mel ni o xëy na moom papam deful dara, waaye nag ku sa doom def kaawteef bu mel nii ci biir Sénégal, yow moom jamono ji moom ñëppay wax bu mu des yow. Parce que paa bi fu ñu ko doon fekk, liste bi yore naa ko, liste bi yore naa ko. Heureusement nag mbala malheureusement, liste bi ba mu génnee doomam gis nañ ko ci liste bi. Parce que mbirub góor jigéen ak mbirub dorog ak yépp, mburu foofu ko fariñ ñoo bokk àtte. Affaire dorog bu ñu la si jàppee, mën nañ la tëj 10 ans, 15 ans, rawatina ngay def mbirub dorog muy def mbirub international. Leer na pour yéen ñi doog a ñëw. Cas bi pour le moment foofu la ñuy situé wu. Bu nu paree si première cas bi, dinañ ñëw si kaawu Nabou Leye bi ak mbirub Aziz Dabala bi, parce que gis nañ ne que tribunal wala justice sénégalaise boobu ba léegi mu ngi doon poursuivre ay enquête am. Enquêtes yi demoon nañu ba ne dañuy def ay test ADN pour xool kan ak kan si takk, mais bu ñu liiree ci résultat yi génn ci internet bi, gis nañ ne résultat yi génn seetal na Nabou Leye, seetal na Tarba Mbaye, takkal na kooku di alias Modou Lo, mooy xawma lan jaw, kooku lañu gis test ADN am leer na. Donc kooku bañ ko jàppee dafa ni Nabou Leye moo jam xawma kan, loolu la waxoon. Mais bu doon Nabou Leye moo jam, test ADN dinañ ko gis si ñii dee, mais gisuñu ko. Donc à tout moment ay avocat wu Nabou Leye mën nañu dugal liberté provisoire pour ñu bàyyi seen client, mën nañ leen ko nangul, ça dépend ci juge bi. Bu ko defee jouru àtte bu jotee, Nabou Leye mën na jógee këram ñëw tribunal, mën nañ ko àtte ne acquitté nañ la. Loolu mu ngi ci nu kanam. Mais bu dee test ADN bi setal na ko, mën na am moom mu set. Léegi pour mu ne nii nag cas boobu dinañ ci ñëw ak beneen cas bi. Sëñ Pape comme Amérique la nekk te benn xale bu jigéen dafa génn barki démb di naan yéen ñi nekk Amérique di dawal yangoog di nekk restaurant ci nees beeg, sama jëkkër influenceur moo leen gën a kii kenn xamut. Sëñ Pape Mbaye nee na loolu da ko naqari te def si bëgg siif. Donc nag tey cas bi dina gudd lool, ngeen baalal ñu ko rek, yéen ngeen tappate rek, ngeen partagé, le reste ñun dinañ ko gérer ci kër gi comme dab du dëgg. Fii lay xoyam xoyamee, fii lay baaxee. Sëñ Pape, ma bàyyi la rek nga nuyu sénégalais yi di lay déglu. Xam naa ni namoon nañu la, namoon nga leen. Bu ko defee ñu ñëwee ci cas bu njëkk bi, doomu Maam Matar Gueye bi nga xam ne jamono ji tama ëpp na ko buum. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Sall Ngaari.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, doomu ndey sëñ Pape.
Ci loo nekk? Na mën naa la sama waa ji.
Wallaay sant borom bi de, ñoo la raw lu bëree bëree bëri. Bisimilah.
Maa ngi nekkoon ci yoon nii doon ñëw Dubaay, waaye yegg si naa démb nag, incha Allah, macha Allah. Maa ngi nii di noppaliku. Léegi laa yeewu nii rek gis nuus bi, ma ne naa foog ma siif ci nag, comme que liñ naan ku ayewal sa moome. Defe naa yaay def écho de tëjal. Ma ne ku ayewal sa moome, ndax laaw la cat, macha Allah, hasard amul. Mame Matar Gueye.
Macha Allah, tey bu lii amee du bett nit ñi, du jaaxal nit ñi. Waaye man li tax ma ni hasard amul, dama ñëw Dubaay dal ci hôtel boo xam ne bi may geer ak Mame Matar Gueye daaw ci hôtel bi laa nekkoon, te gëj naa fi un an. Tey bi ma ñëwee, naar yi dañ ma gis ne ma yaa xasar mën zadar xaduux raxsu muumin. Ma ne leen waat, ñu ne ma yow da nga fi gëj, ya zatax mu xëy, ñu ne gëj nañ gis sa kanam gi, macha Allah, yaa ngi belli, yaa ngi nangam xasar mën. Ma ne leen ah, man de dama bëgg a changer air rek moo tax ma ñëwaat ci seen hôtel bi. Ñu ne ma ah, yaa ngi ci jàmm naka te kaawu Mame Matar Gueye bi fii la ma doon fekk si. Mame Matar Gueye mi toogoon la jël ma wit, sonal ma wit, lakkal ma wit, ma taxaw ci balcon bi. Xoolal, xaar ma taal caméra bi, yéen ngeen fàttaliku li ma leen di wax. Gis ngeen, xam ngeen hôtel bi mooy Adagio fii. Gis ngeen, fii laa taxawoon ci balcon bi Californie di wax Mame Matar Gueye ay bal, mu may yónnee ay bal. Gis nga, fii laa daan taxaw, fii jàkkaarloog mbedd mi di yuuxu. Léeg-léeg mu yuuxu, naar yi naan ma xuruux zuxur muux, looluy tëjal sa gémmiñ gi bari nga wax zuux. Ma naan Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye. Ba tey nag lii am, mu am jàngat yu baree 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 bare, parce que lii wane ni dafa am jàngat yu baree baree bare yuñ ci war a jàngat mooy ku mel ni Mame Matar Gueye Jamra. Xamoon naa ni leçon bi Yàlla dina ko ticc, leçon bii mu am Yàlla dina ko wan. Parce que Kali dafa am wax joo xam ne dama koy wax chaque jour, mais nit ñi duñ ci bàyyi xel, surtout sénégalais yi. Dafa am loo xam ne nii dama koy wax, ma ni leen gis nga, Yàlla bindul jaamam ñi rek bàyyi jaamam yi ñu leen di toroxal. Te loolu nit ñi dañu foog ni damay wax ay nonsense ak bëgg di wax di défendre ay nit, mais du loolu. Parce que yow Kaliphone, tey ku jëloon Jayna ba sa doom ak nu Jayna ba mënti mel, wala mu jël sa doom jooju nga tudde sa papa ak nu mu mënti mel ci bon, nga téye ko di ko toroxal suba ngoon guddeeg bëccëg, di nga dal ci kawam. Rawatina nag Yàlla ni mu mel ci jaamam yi, ndax dañ lay wax ne la yaay kenn gënu koo bëgg doom, waaye yaay bëgg bi mu bëgg doomam benn, Yàlla bëgg na yow ni la sa yaay bëggee, Yàlla bëgg na la million fois lu raw ni la sa yaay bëggee. Mame Matar Gueye nekk benn paa rek bu toog lëj li wit sone li wit. Man nag damaa jóge Màkk te dama dem ba Màkk baalu ko àq. Yaa ma ne mbaaya, ma ne la ah, nga ni ma baalul Mame Matar Gueye, ma baalu ko ci kanamu Sénégalais yépp, ne ko baal ma àq, ndëgëm moo ma tooñ, ndax man musumaa tooñ Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye ma yàgg tooñ. Mame Matar Gueye tudde na ma Ngóone Mbaay, Mame Matar Gueye tudde na ma Faatu Mbaay, Mame Matar Gueye tudde na ma Xarjata Mbaay, Mame Matar Gueye tudde na ma Kumba Mbaay, Mame Matar Gueye tudde na ma lu ne. Fu mu làngee di wax ci waxi góor jigéen ñi, bu siifee dina nekk Amérique, xeesalkat ba, borom bopp bu tàkk ba, borom bopp bu nangam ba, Sàmbata Njaay, lu ne Mame Matar Gueye wax na ma ko. Ma ne pat ba ma sonnee nag laa ko siifal. Mame Matar Gueye nekk biir Sénégal, bu sénégalais yi xiifee kenn du gis Mame Matar Gueye, su sénégalais yi dee ci gaal yi kenn du gis Mame Matar Gueye, su sénégalais yi maree kenn du gis Mame Matar Gueye, su sénégalais yi di dee kenn du gis Mame Matar Gueye, su dëkk bi tàkk kenn du gis Mame Matar Gueye, su réew mi tàkk kenn du gis Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye daal yàkkamti na benn xale bu jigéen bu mel ni ràngu def fi yaramu neen wala miyaa gise way wayam, Mame Matar Gueye génn, wala ñu dégg riiru góor jigéen, Mame Matar Gueye génn. Léegi nag loolu nga doon coow noonu nag naan après Tabaski, xam nga dañ daan naan après koor gi, yow nga naan après Tabaski dëkk bi day tàkk, après Tabaski réew mi dina yëngu, ndax booba jàpp nañu Njaga Sekk, Ousmane Sonko toroxal la toroxal gu rëy goo xam ne nga mel ni mbuutu mintu ñang ma ca gaaya ci diggu Assemblée nationale, ñu jàpp Njaga Sekk, nga bëgg ne da ngay toroxal Ousmane Sonko, taxaw ne après Tabaski dëkk bi dina yëngu. Dëkk bi nag Yënguwul fenn. Neewoon naa la liste boobu boo ko génnee, Géy moo ci gën a bari, Jaañ, Jóob ak Njaay. Géy, Jóob, Jaañ. Te fi mu ne nii, après Tabaski bii, jàpp gu bees gi, jàpp ñu ci kenn ku dul Faat Bintu Géy, sa doom ju jigéen ji miñ naan ci ngës. Maa ko tudde woon ci ngës. Xanaa kon tey histoire jox na ma vérité. Maa taxawoon fii, sa doom ju jigéen ji, lii maa ko njëkkoon a wax. Ma ni leen, yéen, est-ce que yéen ak may dégg? Yéen ñi daan seetaan sama sinap, may leen ma ma naan lem. Ana sama lemi? Gis naa fi nag collagène bu baax Dubaay. Collagène bi dee leen ko naan, day defar sa wey ak sa der beeg sa skin bi. May leen ma ma ñëw defar tee mant bu mel ni talaatay ndeer toog ràccu. Yéen ñiy seetaan TikTok di seetaan sinap, keroog ba Mame Matar Gueye dalee ci kaw Wally Seck, la jël ko wit lakkal ko, ma tudde ko la fromage bi ci nag bi ci fromage la vache qui rit. Ma yuuxu ne dimbali leen doomu jàmbur ji. Mame Matar Gueye toroxal Wally Seck. Bu télé bi defee multicolore, télé bi bu paanee, télé bi fay, ñu gis verte, zone rouge. Mame Matar Gueye ne Pam Wally Seck mooy influence góor jigéen yi. Su asamaan si xiinee, taw bi Yàlla ji def arc-en-ciel, Mame Matar Gueye ne Wally Seck moo def arc-en bu matu. Mame Matar Gueye mel ni accaawele mi naan mi woni mi mini. Mame Matar Gueye mel ni accaawele mi naan mi woni mi mini woni kali keccaɗo komiri bi mbam la jël Wally Seck wit. Coon Seck jooy ba xol bi dagg, Jaaga jooy ba xol bi dagg, Moomi Seck magi Wally Seck mi yaayam jooy ba xol bi dagg. Gis nga ñooñu ñëpp seen dee gi, Yàlla nag mooy reye, waaye seen dee, yow Mame Matar Gueye am nga ci responsabilité. Gis nga, Yàlla mooy reye, ku sa heure dee nga jot, waaye gis nga deewu Con Seck, deewu Jaaga, deewu Moomi, yow am nga ci responsabilité, yow Mame Matar Gueye, parce que yaa téye seen benn bi nga xam ne moom la ñu bëgg. Gis nga Wally Seck, seen waa kër dañ koo bëgg a bëgg a bëgg, rawatina yaayam ak Moomi. Danoo bëgg Wally bëggeel goo xam ne seen bakken sax Wally leen ko gënal. Nga téye seen doom ji, am Wally indil Wally, am Wally indil Wally, am Wally indil Wally, am Wally indil Wally. Yàkkamti nga ñu tudd Wally Seck rek, nga def ni mburu bu ñu musóor, sor sa benn bu weex, mel ni xaru benn melo, def sa ko. Yoo Abbaari Gueye, Abbaari Sarr, Abbaari Konko Seer Njéeme. Fat Bintu Gueye, sa doom ji jigéen ji moo la toroxal ci diggu Sénégal, moo dem ca lesbienne ya. Yow sax li ñu jàppee Fat Bintu dafa bari. Biraama Jóob, Biraama Dibér Jóob, Baytul Xuja Sàmba, Maam Muuri Jama Njaay. Dama ne newoon naa la na nga muñ, bés a ngi ci déwén. Mame Matar di nga dajee ku la jaaj ji waajaa ngi. Yow, nit ñi dañ leen di jàpp ci góor jigéen kese, ñii ñu jàpp leen ci dorog kese, ñii ñu jàpp leen ci yàmbaa kese, ñii ñu jàpp leen ci cagatu kese, ñii ñu jàpp leen ci farantu kese. Waaye ci ngës Gueye, muy Fatou Bintou Gueye, sa doom ju capable ji, mel ni équerre bu taxawee, tànk yi mel ni équerre, mel ni muusulu pont bu ñu rosi, am fit. Keroog ba ma toogee sàjjal ko ci sama saal bi di leen wax xale bi li mu nekkee Amérique, ñu rawale ko, nga jël ko jox ko Baaba ay dara, ne ko demal nga nëbbal ma sama doom ji. Mooy sa doom ji ba mu réeree ca nga génn taxaw mel ni ñamala bu ñu musóor, naan procureur baaxum, procureur nangam, sama doom ji da ngeen ko complot, sama doom ji daa réer, dañ koo kidnappé, dañ koo sàcc. Sa doom génn ne la: "Allo papa, je sais pas perdu, j'étais chez les garçons."
Sëñ Nandite, gis nañ sa fleur yi, gis nañ la, gis nañ la, may nga cadeau yu bari, gis nañ yow.
Xol bee mel ni wanagu mbott.
Waaw, wax nga dëgg, moom plaignant Mame Matar Gueye moom it, moom fàtte naa moom it ci plaignant. Ah, wax nga dëgg, may kay moo tax mu ngi may ay cadeau rek. Xanaa lii mooy la karma. Xanaa sëñ bi kii yaa ko ñaanal, xanaa sa àq bee ko dal. Ah.
Bu dee sa àq nii lay dale di Yàlla, Yàlla sa àq bi mu ñëw si man nag. Ah, ñaanaloon ko ko de. Man fàtte naa moom it pele ñaawam la di moo la dugaloon kaso. Jàng yee ngi doog a neex nag saram ndey lii. Ay, man kay maa ngi doog a comprendre. Ahmed Cissé ngi may ay cadeau rek. Ma ne qu'est-ce qu'il y a? Man fàtte naa ndeke yaa ëpp ñëpp problème Sénégal. Yow Mame Matar Gueye moo la dugaloon ci kaso bi. Yow moom Yàlla atti na la ak Mame Matar Gueye, xëy na mu des man. Ale doxalal sëñ bi.
Dama ne Maali Fanta Njaay, Maali Jala naa ba jéeri mi ci waalo, borom maam yu riisi, Cheikh Ahmed Cissé, yow di nga jël sa wàll, ndax Mame Matar Gueye ndawalu guddi la, ku njëkk a yeewu rek yaay moom. Mame Matar Gueye ndawalu guddi la, ku njëkk a yeewu rek yaa moom. Tabaar fa kàlla, macha Allah. Ne keroog ba ma ñeme wu ñoo wax, ñu lëjal Waali, Waali stress. Ay Mame Matar Gueye ŋaangal xale bi yàbbeeku nga bàyyi doomu jàmbur ji. Mame Matar Gueye lakkale nga, Mame Matar Gueye lëj la nga, Mame Matar Gueye sone la nga. Sa xeesal bi ngay mel ni meeru lawbe yooyu daan xeesalee akañe ak neew prozone ba seen kanam yi xam. Lawbe yi baal leen ma, dama leen bëgg, samay xarit ngeen, moo tax ma leen di jël comme référence. Yéen lawbe, yéen laa bëgg. Mame Matar Gueye nga lëjal Waly Seck, lëjal xale bi wit. Keroog ba ma génnee ba dal sa kaw, ca la Waly Seck am courage, mooy ba Waly Seck solee yére bu bula bi génn toog ne leen sonn naa, lëjal ngeen ma, dama sonn. Mbokkam ya soog a jóg, maa ubbi woon géew ba. Ca laa taxaw ne la yow Waly Seck mii nga topp lëjal ko witt, yow Mame Matar Gueye. Waly Seck mii nga tëjal sonal ko witt, yow Mame Matar Gueye. Waly Seck mii nga toppee Mbooro, sa doom ju jigéen ji ci ngëës yaa ngi ko indi fii dénk ko Baba Aydara fii ci New York. Te Baba Aydara fii mu ko dugal ci école bii muy jàngee, école boobu ku ne xam na ni diggante New Jersey fa la lesbienne yu mag yëpp di génnee. Ma ne la lesbienne yu mag yi ci école bii la ñuy génnee, muy Fatou Bintou Gueye. Ma génn photo Fatou Bintou Gueye ya mu taxaw mel ni bëy bu ñuy waaj a jongal. Capable ñeme nga génn ne kooku du sa doom. Ma wax ay wax yu leer naññ ba sa famille bi nga xam ne ñoo bokk ak yow woo ma ne ma mbaaya foo jëlee photo Fatou Bintou bi, rus ñu baal ñu nangama nangam. Waa kër Alaaji Basiru Jaañ Sëriñ Ndakaaru woo ma, waa kër du Jóob Muse woo ma, waa kër Marème Jóob Maxtaar woo ma, waa kër Faatumata Ndooy Mariane Ndooy Banday Ngoone Sanu woo ma, Numbe si sa kateeg Mbay si sa kate woo ma, lébu yëpp woo ma, nga juddoo fu baax. Ma daa di siif wax la lu mel ni talaatay ndeer, nga génn mel ni fromage boobu ñu takkal béjjën yi ci lavaskir yi, nga taxaw kaalawu yeewu fajar fàttee sol sa mbaxane bi, puudar woo, ndax da nga daan jël puudaru mag yooyu, mooy puudar boobu mag yi daan puudaroo, puudar boobu nekk ci pot bu sokolaa bi. Yéen a ngi fàttaliku, yéen ñi am maam, seen maam yi bu ñu waree dem xew, puudar boobu nga xam ne da nga koy jël rek piis ko mu këppu kilo ci sa loxo yi, nga jaxase rek daa di ne nii bërëb diw ci sa kanam gi dem, mooy meeri puudar bu xonq bi te mel ni okoro. Mame Matar Gueye nga fàttee jël sa puudar bi génn. Allo procureur baaxum, procureur baaxum, procureur baaxum, Sambata Njaay, Xuja Jóob, Aram Paate, Samba Jóob, sama doom danga koo kidnappé, sama doom dañ koo sàcc, sama doom. Sa doom génn ne la allo papa, j'étais pas été sàcc, on m'a pas volé, j'étais chez les góor. Sa doom ne la maa demoon ca góor ña di suus, maa demoon ca góor ña di volé, maa demoon ca góor ña bàyyi fa sama bopp, maa demoon ca góor ña ñu séq ma di defanteeg man teraanga. Nga génnati Mame Matar Gueye weddeeti loolu ba réew mi yëngu, taxul nga bàyyi. Bërki démb nag ba ñuy jàpp góor jigéen ñi, nga génn ne yor nga liste bi, ñu dénk la ay garde corps yu la garde. Ousmane Sonko taxaw ne nañ la bàyyi parce que Sonko xam na ni yow buzz moo la sonal.
Xam nañ ni yoroo dara, xam nañ ni ma riirandoo nga, xam nañ ni dangaa bëgg lu ñëw nga takk ci, te rawatina yow kaawu góor jigéen ak lesbienne ak ay xale yu jigéen yuy simmeeku, yow loolu dalay daane, pervers nga. Nga daa di taxaw nag Sonko ne kenn du jël contribution Sénégal bi di la ci fayal ñu lay garder, ndax yow kenn soxlawu la, ndax yow tabaar fakal la kenn fréquenté wu la, yow Pawlish Mbaye lay fréquenté ak ñoom 10 000 problème ak xeet yooyu, te ñooñu taluñu la. Donc bala Sonko dàqee nga jël en boobu téye ko, ñu jàpp Njaga Sekk nag, nga ne tey ponkal mu mag bi dina daanu, di jaxase xelu sénégalais yi naan ponkal mu mag mi, su ko defee ñu naan Sonko bu Tabaski paasee ponkal mu mag mee daanu. Ndakate ponkal mu mag mi doon daanu nag sa doom la nag, Faat Bintu Gay ci ngë sa daanu nag, Gay Njooro sa doom jaa daanu, ñu impliqué ko 999 implication, association malfaiteur, association lesbienne, association yamba, association pëndëx bu weex bi, association ngorowante, association nobanteeg ay ñag yoo xam ne bokk leen xeet, loolu crime la biir Sénégal. Association topp ay tëdd ak juróom-ñeenti góor, loolu crime la biir Sénégal, te soo doom ji juróom-ñeenti góor lañ ko toppee. Association def ay photo porno, ay taatu neen, crime la Sénégal, te sa doom ji jàpp nañ ko. Association taamu ñan ngay defandoo lesbienne, crime la, te sa doom ji ci lañ ko jàppee. Yow nag li la dal tabarfakàlla macha Allah du lu sedd Gay Njooro. Léegi nag li ma lay ñaan mooy bu fi génn mukk naan Ousmane Sonko complot sa doom ji. Xam naa la ñeme nga, am nga fit, capable nga, mën nga njambaan kaa. Fi mu ne nii yaa ngi ci live bi di tapoter ak sa faux compte. Bu fi génn mukk naan Ousmane Sonko la moo dugal sama doom ji, di jéem procureur di dañ laa fayaki procureur baaxum ak procureur ndooy. Léegi génn rek nga nangu ni yaayu ñoom Pape Cheikh Diallo nangoo, yaayu ñoom Jibi Daraame nangu ko, yaayu ñoom Njaga Sekk nangu ko, Waly Seck mi nga daan tuumal mu yar ay jabar, yor ay doom, yor njabootam, miyaa gise keneen ak keseen, ñooñu ñëpp seen yaay yi nangu ko. Boo jógee toog ci sa wet ak xeesal bu xam gi, kanam gu lunet gi, Abdou Kurum xaram xaaxa xaw ma toog ci sa ginnaaw mel ni unku, ngeen toog di tuumaal doomi gor ñi, seen yaay yi di ko nangu ak seen papa yi nangul ko noonu. Bul taxaw mukk naan dañ la tuumaal, bul taxaw mukk naan dañoo def sa doom nangam, parce que xam naa sa doom ci capable. Fatou Bintou Gueye, elle est tellement dangereuse. Saa boo génnee weddil ko lii ko dal, bu génnee moom postam lay def ne la: "Papa, tu es en train de ma weddil, mais tout ce qu'on m'a accusé, c'est moi qui a fait." Tuumaal la, toroxal la ba nga mel ni mbootu mintu ñag ma ca gaay. Waaye yow nag gàcce gi sang ñay sëlëmu la ndokk nag. Tey at mee dellu si fii ba lii amaat tey, sa doom ji tey ci lañu jàpp ci lii. Lii nag mooy li may wax chaque jour. Gis nga kuy jur, kuy jur ku ne, kuy jur te pare goo jur, del maandu ci doomu jàmbur yi, del maandu ci viwu jàmbur yi, parce que yow yaa ngi topp nit di ko xas, góor jigéen la, góor jigéen la, lesbienne la, lesbienne, te fekk yow sa doom góor jigéen la te doo ko xam. Sa doom mën naa xëy nekk lesbienne te doo ko xam. Nañ waxante dëgg. Tey Mame Matar Gueye lii am tey misaal bu Yàlla wane la. Yow da ngay toog di xaste fekk jàmbur naan ko góor jigéen bi, góor jigéen bi, lesbienne bi, lesbienne bi, lesbienne bi, te teewul yow yaa ngi am doomu góor jigéen wala nga am doomu lesbienne te xamoo ko. Nga xëy nag ñu jàppal la sa doom ji nga xaru. Parce que tey nag waa Mbot, waa Ngëyeen, waa Njóobeen, waa Jaañeen, waa kër Marème Diop Maxtaar, dem leen buntu kër Maam Matar Gueye ngeen toog, parce que anytime mën naa boole xeraw ak amoñaag naan ko nag xaru. Mën naa boole amoñaag ak xeraw naan ko sombi ko sombi xaru, def ci mbaxalu pont naan ko daanu, parce que gii gàcce gu rëy gu ko nar a dal ci diggu réew mi, Maam Matar Gueye du ko antan. Nga yéen jóg leen balaa paa bi xaru. Xaru nag ci màgget, waaye paa bu xaru bii ak kanamam gu xam gii, xaru gi teel na. Jóg leen di jënti ko. Waa kay sàll ngaari ma pause, nga duggaat ci beneen, ma ñëw ma defar tii taanaan ko. Xaaral ma defar sama tii bi, def sama mburoog sokola bu oyof. Ana mat leen yaa keek ya.
D'accord.
Ma jël ci mburu mi sandis ko léegi, defar mburoog sokola.
Tey sëñ Gars yi ñu tapote live bi, nee naa leen tey live bi dina gudd te neex, incha Allah.
Sokola bu nooy. Yow tamit maa ngi nii Dubaay, am naa jot.
Waaw.
Am naa jot, maa ngi Dubaay.
Waaw, allez, donc yéen ñiy doog a ñëw, nee naa leen ngeen bàyyi di tàdd di raté.
Kër gi fii ñun bu nu commencé rek, attends sëñ Pape, mu tëj micro bi. Ñun bu nu commencé da ngeen war a daw si ñëw toog. Gars yi gis naa partagé nañu mille et quelques partages, mais da ngeen di nelaw, da ngeen di nekk fële di seetaan ay jeux kii kenn xamul. Après ngeen ñëw fi naan rek ak lu xew. Lu xew mooy doomu Mame Matar Gueye bu jigéen la gendarmerie brigade de recherche bu Conk, non pas Conk, ngeen jégal ma, Faidherbe. Conk moo nekk côté Sandaga, Faidherbe moo nekk foofu ci côté salle de vente. Merci. Gendarmerie bu brigade de recherche de Faidherbe ñoo teg loxo ñeent nit, ñaari ñag ak doomu Mame Matar Gueye bu jigéen bu am 25 ans ak faram. Luñ leen jàppee mooy dorog. Doomu Mame Matar Gueye bi dañoo fekk ci moom dorog bu bari, parce que dañoo dégg ne day yëngut ci yooyu. Benn gendarme def civil mel ni client commandé, mu jox ko adresse, mu ñëw ba foofu, ñu ne ko niib, ñu ne ko dorog bi foo ko jële, mu cëppeel benn ñag bi. Ñu continuer, ñu cëppeel beneen xale bu góor, ndeke mooy faru xale bu jigéen bi, mais kooku moom dafa ne moom nekkul jaaykat, moom day koy jëfandikoo kese, mais xam nañ ne c'est pas vrai, jaaykat la. Deetawaay ñu jàppaat beneen ñag ba ñuy ñeent. Léegi ñu ngi xool ñooñu kan moo leen jox li yépp. Keneen kooku daw na, ñu ngi koy wër, mais jàpp nañu ñeent nit pour le moment. Léegi ba ñu jàppee ñooñu ci mbirub dorog, di doomu Mame Matar Gueye bi ku jigéen am 25 ans, gendarme yi xam nga dañuy nekk di xool seeni téléphones yi. Ba nu xoolee téléphone doomu Mame Matar Gueye, dañ see gis ay vidéo porno. Mais vidéo porno yi, la plupart dañuy gis góor ak jigéen di sekk, mais jigéen ak jigéen lañu gis ci téléphone am. Ba ñu gisee jigéen ak jigéen ci téléphone am, ay vidéo porno, ñu gis ay message yoo xam ne doomu Mame Matar Gueye mu ngi koy envoyé nit message ne ko wutal ma jigéen boo xam ne taay fin la, man taay fin may daaneel. Léegi gendarme yi jàpp nañ kook dorog, weddiwul, xam na ni côté boobu daanu na. Léegi gendarme yi ne ko sa vidéo yi ñu fekk sa téléphone bi ay porno, ay lesbienne, ay jigéen ak jigéen di laalante, ay message yi ngay wax ni wutal ma xale bu jigéen mais taay fin laa bëgg. Lii lu mu moom côté boobu li mu wax mooy vidéo lesbienne yi daf ko gis rek ci internet, mu téléchargé ko ci téléphone am. Gendarme yi bind, ñu ne ko waa message yi ngay bind nit ne ko wutal ma jigéen boo xam ne taay fin la moo may daanal, pour lan la? Mu ne dama bindoon sama xarit bi rek di ko ruube. Mais nag xam ngeen ne loolu du ko ci génne, parce que jigéen ana nga gisee ay lesbienne ci internet bi nga téléchargé ko bàyyi ko ci sa téléphone. La plupart jigéen sax day gis ay vidéo porno góor ak jigéen, mu bàyyi ko ci téléphone am di si bàyyi boppam ba nërmelu, wala góor sax gis vidéo porno bàyyi ko ci téléphone am di si nërmelu. Mais jigéen gis vidéo jigéen ak jigéen nga téléchargé ko bàyyi ko sa téléphone, kon loolu mooy jigéen ak jigéen bi yow dala ñor. Deeta waaye ñu gis ay message nga yónnee ko nit ne ko wutal ma bu jigéen bu taay fiin. Léegi nag loolu lañ koy toppee pour le moment. Gendarmerie nag jébbal na ko procureur tribunal hors classe bu Dakar. Léegi nag ñu ngi xool fan la wànnante bu njëkki gëtëm. Mais bu leen fàtte ne que trafic drogue bi c'est international, te booboo gën a métti. Xam nga buñ la jàppee Sénégal rek dorog sa biir kër ak yooyu nga koy toox, dañ koy tere. Mais buñ la si jàppee nga lëkkaloog ay nit yu nekk bitim réew di ñëw, loolu mooy international, te loolu mën nga si tëdd 15 ans wala 20 ans de prison, parce que loolu moom dañ ko, c'est puni par la loi. Donc yéen ñi naan kan la, kan la, juutu leen ma wax leen, juutu leen, juutu leen, juutu leen, juutu leen. Yéen ñi naan see kii ak kan la, tourné leen, jox leen ma seen taati, comme yéen seen nopp yi baaxul. Juutu leen ngir Yàlla, juutu leen, ubbi ngeen seen taati, juutu ngeen. Sànq ba léegi maa ngi wax, micro bee ngi fort, ngeen am seen nopp, ngeen naan see kii. Léegi juutu leen ma, juutu leen ma, jàpp leen si. Waaw, juutu ngeen, juutu ngeen, baax na. Ma wax doomu Maam Matar Gueye bu jigéen la gendarmerie teg loxo, moom ak faram ak ñaari ñag, ñuy ñeent nit.
Lan lañ leen jàppee pour le moment? Mbirub dorog. Fekk nañ ci doomu Mame Matar Gueye bu jigéen bi dorog. Ñu def le tout ba jàpp ko. Foo jëlee dorog bi? Mu cëppeel faram, cëppeel ñagi, cëppeel ñagi. Ñu jàpp leen ñoom ñeent. Ñoo ku si nekk ñu fekk ak dorog. Mais xam nga buñ la jàppee, souvent dañuy xool seen téléphone yi, xool loo jokkoo kiw, loo wax ak kiw. Mais ba ñu xoolee ci téléphone doomu Mame Matar Gueye bi, dañ fa fekk ay vidéo porno jigéen ak jigéen, maanaam mbirub lesbienne. Mais bañ fa fekkee vidéo porno yi, gisaale nañu ay message. Muy bind message benn nit di ko naan: "Dama bëgg nga wutal ma benn jigéen bu mel ni, mais taille fine laa bëgg." Léegi loolu nag mooy dañ koy toppee mbirub dorog, association de malfaiteurs ak mbirub acte contre nature. Xibaar boobu wàcc si loolu lañ doon waxtaanee. Léegi juutu ngeen ma, dégg ngeen waa kay, parce que gis naa ni kenn newatul seeki seeki, jox ngeen ma waa kay, comme seen nopp yi si taati la nekk la plupart. Merci beaucoup, kontaan naa si yéen. Tàppate leen live bi. Dinañ ñëw tamit, nee naa leen ko mbirub Nabou Leye ak Tarba Mbaye ak ñoom Aziz Dabala ki Waali, parce que ba ñu déggee Nabou Leye ak mbirum ñoom Aziz Dabala boobu léegi def na at bu ma juumul ak lu teg. Sénégalais pa ngi toog di xaar pour xool loolu fu muy mujj. Jàppoon nañ ci ki nga xam ne mooy alias Modou Lo. Moom jàppoon nañ ko ca màggalu Tuubaa ba, andi ko dig, ñu jàppale juróom-ñaari nit ba juróom-ñett nit. Dem nañu ba ci biir enquête bi, wane na alias Modou Lo nee na moo rey. Si noonu la ñu tëdd ci kaso bi. Mais dem na ba quelque temps, moom génnaat na, mu tuumaal Tarba Mbaye ak kii di Nabou Leye, ne Nabou Leye si boppam ak Tarba Mbaye ñoo jamati ñeneen ñi ñu dee ak ñoo leen fay ak yooyu. Mais ba ñu demee ba ci biir, justice bu Sénégal dafa ubbi enquête di gën a leerlu. Ñu santoon Sonatel ñu def requisition yeeg yooyu. Mais ba nu xoolee téléphone Tarba Mbaye, gis nañu jouru dëj beeg, après dee beeg, avant dee beeg, jegewul foofu. Gis nañu Tarba Mbaye numéro téléphone am musul dugg ci numéro téléphone ñoom alias Gano. Loolu moo tax depuis boobu Tarba Mbaye bañ ko convoqué, après lañ ko bàyyiwaat, jox ko passeport am, ne ko demal yóbboo ko si. Mais si diggante bi dañoo ne woon nañuy def ay test ADN pour mu gën a leer. Léegi gis nañ journaux yi bind nañ depuis démb, test ADN yi génn na. Mais ba test ADN yi génnee, wone nañ ne Nabou Leye gisuñu daraam si ADN bi mu jëm si ñoom Aziz ak Gano. Gis nañ ne Nabou Leye tamit même chose. Donc dañuy jàpp ne que booy boobu di alias Modou Lo, nga xam ne kooku moom test ADN am gis nañ ko, fekk nañ ko si, jàpp nañ ne kon moo rey, am na, gis nañ ko. Donc mën nañ jàpp ne Nabou Leye fii ki jamono ay avocat am bu ñu dugalee demande de liberté provisoire, si juge bi lay dépendre, mun nam mu bàyyi ko. Bu ko bàyyee nag, ba jour jugement bu amee fii ak 2 at, 3 at, 5 at, 10 at, day ñëw tribunal. Tribunal foofu la koy libéré, nga xam ne bàyyi nañ ko tout tranquille, wala buñ koy toppee dara it ñu toppee ko dara. Mais Tarba Mbaye moom fu ne ni moom ginnaaw mbandang moom set na wicc, ADN bi setal na ko. Balaa ADN bi di ko setal it, justice ko njëkkoon setal, parce que joxoon nañ ko passeport am ba ne ko demal fu la neex, jox ko ay téléphone am ak yëpp. Nabou Leye lañ jàppaatoon kay, dugal ko ci kaso bi le temps ñuy xool test ADN yi. Test ADN génn na, gis nañ ne taqewu si, laalewu si, kon mën na am mille chance mu génn fii ki fan buñ ko demandé liberté provisoire. Ñu xaar jugement. Jour jugement ba nag day ñëw tamit taxaw, parce que du génn kaso rek ñu seetal ko noonu, déedéet, foog jugement am. Comme dañ ko taqaloon, buñ ko seetal ñu seetal ko foofu. Dinañ si ñëwaat. Xam naa nit ñoom Pape Cheikh Diallo bi ak Djibi Dramé mi, ñoom it ay Zal Mbaye ak ñooñu, ñoom it seen jugement xam naa léegi mu waaj, parce que woo nañ leen ñoom it keroog, déglu leen au fond du dossier. Parce que képp koo xam ne jàpp nañ la si mbirub instruction lañ leen tëddee woon, mën na 6 weer wala 7 weer, juge bi day ubbi enquête am, dalay ñëw déglu la au fond du dossier. Bu la dégloo au fond du dossier ba mu pare lépp, mu tëj, après mu taxawal jugement am. Kon jàpp leen ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Dabakh ak ñoom Zal Mbaye ak consort googu, tribunal dinañ fa taxawi jour. Bu ko defee ñëpp ñëw nag xàmmee it foo wànnante di mujjee ki gëtëm. Leer na. Ba noonu it maa ngi dégg parki démb Parcelles Assainies ak ay Yëmbal ñu ngi jàppati ay yeneen i góor jigéen. Loolu fees na fa dell Sénégal. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Mais encore souvent dañ koy wax, waxaat ko, kuy jéggi dex doo reeku lab, te dund bu sotteegul lu ne xej na sa. Moo tax souvent boo gisee sa mbokk doomu aadama wa, rawatina sa mbokk jullit, mu nekk si lu nekkuwul, Ñaanal ko sunu borom, yàlla na ko Yàlla génnee si lu mu nekk. Yow nga ñaan sunu borom mu musal la si moom. Kooku lu nekk boo jàppee ne lu bon la, mais sénégalais yi duñ ko def. Dañuy gis benn nit, ñu ne kii lesbienne la wala góor jigéen la, ñu koy attaqué, di ko attaqué, di ko attaqué. Te sa doom mën na nekk lesbienne wala góor jigéen, sa jarbaat mën na nekk lesbienne wala góor jigéen. Donc loolu amut sens. Nit ku nekk góor jigéen ak lesbienne, da ngay def le tout rek ñaanal ko sunu borom. Bu ko defee nga conseillé ko ba moom bu jàppee ni lu mu nekk nekkuwut, jour dina ñëw mu tuub, mu génn si. Mais sénégalais, bépp góor jigéen bu bëggoon tuub du tuub, bépp lesbienne bu bëggoon tuub du tuub, parce que buñ la jàppee acharné wu, finalement da ngay mujj sax jàkkaarloog ñoom ne maa nangam tàndeem tey. Donc moo tax tout le temps rek il faut ñuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy jàppee ne ay góor jigéen lañu, ñu leen di delloo si waat société bi, parce que nit day réer. Te nit bu réeree nag, ku ko mën a andiwaat société bi mooy moromu nitam bii réeragul. Mais doo jàpp ne kii góor jigéen la, foo toll di ko taf, góor jigéen sàngam tandaay, góor jigéen sàngam tandaay, dañ leen war a taal, dañ leen war a rey. Du demee noonu, warul demee noonu. Donc ñoom ak Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ñoom ñëpp dañuy ñaanal sunu borom seytaane bi leen dugg ba ñu nekkoon si ñàkk fayda yi ak yu amul bopp amul geen yi, yàlla na leen seytaane boobu génn ba ñu ñëwaat à la raison, ñu tuubal sunu borom, parce que Yàlla sunu borom ku ko tuubal mën na la baal. Donc encore une fois, man loolu laa si bëggoon a dolli. Paa bi Mame Matar Gueye, li ko dal tey, doomu jàmbur yi mu jàppoon, minute bu ñu invité ko plateau, ñun góor jigéen duñ ko fi nangu, amul suturaal góor jigéen, liste bi amul suturaal, dañuy tudd seen tur, amul sauvé, amul lii, amul kumba am ndey, kumba amul ndey, góor jigéen yëpp nii kana déedéet. Jàng nga, da nga waroon raisonner ñii, xëy na lu leen si dugal kenn xamul, xëy na fële wala bu am. Ñun dañuy def le tout, ñun waa Jamra, ñuy waxtaan ak association yi, di waxtaan ak koñ ñi, gox goxaan yi, pour ñu def le tout pour góor jigéen bu mu am doole. Xëy na nasaraan si moo ñu bëgg a dugal ci loo xam ne du suñu jikko. Nañu waxtaan ak njaboot gi, mais pas di génn di xas ay doomu jàmbur, di dal ci ay doomu jàmbur, di wax naka su dul noonu ay doomu jàmbur. Yàlla tey ji xaaratul ba yowmal xiyam. Loolu moo tax moom it tey am na lu mu wax. Liste bi mujj naa génn, doomam jàpp nañ ko ci dorog, jàpp ko ci mbirub lesbienne. Donc ñii fu ñu tëdd kaso tey, mu doon génn ci plateau yi di wax, doomam bu jigéen tey dina tëdd ji kaso, ndax dina continuer di génn ci plateau yi? Dina metti de, parce que papa xam na ni doom bu jigéen nu mu ko jegee. Rawatina ay jamono gis nañ ne bañ toogee fii mu dégg doomam bu jigéen kenn gis ko, dafa génn taq rajo yëpp ne sama doom dañ ko sàcc, dañ ko kidnappé, lobby yi ñoo nekk ci ginnaaw. Mais mujj bi gis ngeen police dafa génne communiqué, daa dina sa doom kenn sàcc ko, kenn dóoru ko, kenn reyu ko, sa doom localisé nañ ko, ñu ngi ko fekk ci auberge sàngam, moo nekkoon ci lu mu neex, magum jëmm la. Paa bi génn weddi, dal ci kaw police. Police amuloon benn intérêt pour sosal paa bi wala sosal doomu paa bi, mais police liggéeyam lay def. Boo porté plainte ne sa doom dafa réer, nga dem wax ko police, da ngay bàyyi police def liggéeyam. Mais munoo dem police ne sama doom dafa réer, après nga toog ci plateau yi, ci rajo yi, daa dina man sama doom dañ ko kidnappé, dañ ko jël, jaxase xelu askan wi. Donc police tamit dafa war a génn def communiqué pour wax Sénégal gii ñu nekk kidnappé wuñ fi kenn. Kii ñëw na, saisir nañu, def nañu sunu liggéey, localiser nañu doomam, mu ngi woon tëdd ci auberge sàngam, jàmm ko dal, salaama ko dal. Ba mu paree lu mu doon def ci ay neex-neexam, ñibbiwaat na këram. Boobu encore tey bu ma juumul moo nekkaat ci beneen situation bu mel nii. Mbirub dorog, yàlla nañ si Yàlla musal. Mbirub lesbienne, yàlla nañ si Yàlla musal. Doom bu am 25 at. Moo tax njaboot gi tey mën nga jur rek, waaye mbedd bi mën na yar. Donc tout le temps dañuy ñaan rek yàlla na nu borom bi continuer rek di dolli sutura, yàlla na borom bi continuer rek di aar sunu njaboot. Maa ngi gis fan yàlla ci TikTok bi benn mère, doomam mu ngi ci TikTok bi nekk góor jigéen, xaw ma Europe la nekk, xaw ma Espagne, xaw ma fan. Yaay bi jooy na, wax na lu ne. Pourtant yaayam melul noonu, mais doom bi ñëw na mel na noonu. Fii ci France fii, bu mu leen wanee benn photo xale bu góor jigéen jamono ji, da ngay ne jigéen la, pourtant góor la. Mais mujj bi day léttu, day dugg sax ci ay live sénégalais, mais xamuñu ne góor la, góor jigéen la. Mu ngi fii ci France, su kay naa la tudd, xaw ma, xëy na am nañu ko xam fii.
Soukeyna la tudd, góor la. Bu ma tàppee woon léegi TikTok ma woon leen ko ngeen xool. Xaaral rek ma woon leen, xaaral foo mu leen ko tuuti, parce que gis naa mu ngi dugg ay live sénégalais.
Mooy góor jigéen bu dof bi rek te ñaaw.
Waaw, pourtant góor la woon de.
Kooku wérul, kooku wérul.
Góor la woon.
Dafa dof.
Waaw.
Kooku
léegi non, xam nga mbirum góor jigéen.
Zeyna.
Soukeyna, xaaral, boo bindee TikTok Soukeyna rek di nga ko gis. Xaaral, Soukeyna.
Zeyna, Zeyna.
Non, Soukeyna du Zeyna, xaaral.
Ah.
Bokkul, xëy na ki may
Zeyna di wérul, ay mees yu xonq lay def ak ay mees yu bula.
Léegi xaaral ma dindi sama micro bi. Attends, moo nekk nii léegi. Kii mooy Soukeyna, xoola, kii mooy Soukeyna. Attends, ma tourné caméra bi. Kii gis nga ko, pourtant góor la de, mais fu mu ne nii boo ko xoolee da nga yaakaar ni jigéen la. Mu ngi fii Paris, gis nga ko. Def na Cité Ngor
Kii xaw ma ko. Kii xaw ma ko, kii xaw ma ko de.
Góor dëgg la. Mais gis nga Paris fii nekkaat na góor jigéen. Léegi barki démb malien bi dañ ko introsé kii, léegi kii dañ ko introsé, gis nga ko. Waa ji taxaw na, nee na moom tëddee na xale bu jigéen bi, mu ngi assumé. Kii malien la, borom mbaxane bu ñuul bii.
Te xamu ko woon.
Moom Waaw, malien yëpp instant bi moom la ñuy dal ci kawam, parce que dafa dem ci xale bu jigéen boobu, ñu ne ko yow loo xam ci Soukeyna, góor la de, mu ne laal naa ko laali neex, taxaw fii di ko wax en direct. Waaw, léegi nag malien yëpp ñu ngi rey seen bopp, parce que moom xamul nu mu daal.
Lakk na dëkk bi.
Soukeyna ngi nii, xoola, Soukeyna ngi nii, góor la, gis nga ko nii, yaa ngi yaakaar jigéen la, gis nga ko ak ween yi, góor la, gis nga ko, gis nga ko nii, góor la de.
Waaye Sukkay naag ba ñëm sukkay naag.
Gis nga ko. Góor la, góor bu yor ay xuuram ak ay dambalam la, mu ngi fii Paris. Ñi nekk gis nga ko cité ngoos bi, gis nga ko.
Malien bi di doyee.
Waaw, léegi malien bi nag dañ ko jékki-jékki ne ko yow est-ce que mos nga tëddee? Malien bi ñëw di xataraayu naan waaw, tëddee tëddee naa Soukeyna, dóor naa ko dóor yi neex.
Ne leen Soukeyna laa
Léegi waa dëkk bi yëpp ngi mer nag, ne ko yow xamoo ki nga dóor sa moromu góor la. Xaaral moo la Soukeyna, après naa leen woon, xool leen, xool ko, moo nekk nii, gis nga ko, mu ngi fii Paris, dem na ba dof, góor la de. Ñii ñëpp dañuy wax ci moom. Xaar, après naa leen noonu foo xam ne xuuram yeeg yëpp dañuy xam ne góor la. Xaar léegi, attends, xaar bind Soukeyna Paris. Yéen ñi nekk TikTok, après ngeen bind ko di ngeen gis, ñëpp a ngi wax ci moom. Xaar, dama koy gis ay live sénégalais. Xoola, moo nekk nii, gis nga ko, day wax di yiwt ak di ab dof la. Xoola malien yi. Léegi attends, am na foo xam ne boo xoolee photo yi, xoola, xoola, xoola fii, xoola, boo xoolee tubéy bi sax, gis ngeen jombee gi nii di xaw a di gis nga nit ñi dañuy capturer sax buy wax. Gisoo lii, boo ko xoolee xam ne ab dambal la bu taxaw, gis nga ko. Xaar ma def noonu dérange ñi di bind ay salut kii kenn xamul heure bu ne la ñuy message. Gis nga ko fii, am na foo xam ne xuur yi day feeñ. Xaaral tuuti moo leen, parce que ñu bari dañu leen di est-ce que kii góor la wala leen. Xaar, xoola, xoola fii, xoola, xoola fii. Fu mu ne nii gis nga ko du mu taxawee nii, gis nga jigéen la, mais boo xoolee xuur yi dambal yeeg yëpp ay feeñ. Xaaral, am na, xoola, xoola fii, gis nga nu mu duufee. Xaar, attends, am na yu gën a garaaw. Xoola fii, xoola fii, boo xoolee kii bi mu ngi duuf, gis nga ko kanam bi, gis ngeen ko, gis ngeen fii nu mu duufee kanam bi, lan moo duuf fii ci kanam? Te gis nga mu ngi sol genre jupe, mais gis nga kanam bi ngi duuf, góor la. Xaaral, dina am beneen photo bu gën a kii. Gisoo, ñëpp a ngi koy wane, gisoo, am na beneen bu gën a leer. Xaaral rek, xaaral, nit ñi dañ koy ree, góor jigéen la de, mais xoola, attends, xaaral, am na yeneen, xaaral moo la yeneen ni rek. Attends, attends, xool ko, moo nekk nii, day greffage lu ne lay def. Xam nga France fii moom, yii moom sama fo fii sax ñoo fi wax góor jigéen un wala deux wala trois. Fii moom bés boo fi waxee góor jigéen dootoo ko defati. Bu demee police moom, boo ñëwee moom say mbokk dinañ la jël. Fii moom ñemee woo wax moom, lu leen saf la ñuy def, gis nga ko. Fii moom góor jigéen ñi lu leen saf la ñuy def. Mu ngi nii def jumbax awutam, def kiiwam, gis ngeen, mu ngi nii def jumbax awutam. Fii moom France moom sañoo fi wax góor jigéen, sa bët xonk na. Gis nga ko, mu ngi fii rosa wu, gis nga ko, mu ngi nii def ay rosa, def ay lunette, gis nga monté ween. Léegi xaaral, am na photo yoo xam ne ma ne la commentaire yi, attends, xoola, xoola fii, gis nga ko, mu ngi nii def greffe meesam yi, gis ngeen ko, góor la de. Xoola ween yi mu monté. Léegi ñu bari fii nag xamuñu lii, dañuy ñëw rek di tëddee si ay góor, fekk jàpp nañ jigéen la ñuy tëddee, fekk góor la ñuy tëddee. Gis ngeen, mu ngi nii, gis ngeen nu mu defee crayon bopp bi, gis ngeen ko, mu ngi nii, góor jigéen bu mag la fii ci France. Gis nga taq ay bin bin la def. Gis nga, Xaaral ma xool, xaaral rek, bu ma gisee image yu mel nii di nga gis foo xam ne kooy bi day feeñ.
Kii dafa ñaaw.
Xool ko fii, mu ngi taq ay bin binam. Xoola fii, xaara, xoola fii ba mu nekkee avant la, ba mu nekkee góor. Gis nga ba mu nekkee góor a nekk nii. Gis nga ko fii ba mu nekkee góor la. Léegi fii la nekk góor jigéen bi.
Gabriel kan lay nirool Gabriel.
Gis nga ko fii, fii la nekkee góor jigéen.
Gabriel lay
Bii mooy photom avant. Gis nga ko ba mu nekkee góor, nit ñi dañuy naan ba mu nekkee góor la gënoon a rafet. Gis nga ko fii, fii góor la woon. Moo tax ñu naan avant, léegi ñu ne après. Gis nga ko. Moo nekk même nit ki Waaw.
Jàpp ko sax, jàpp ko. Bi mu nekkee góor la rafet.
Moom góor la, loolu la ñuy wax, ñu ne ba mu nekkee góor. Gis nga ko ba mu defee góor jigéen, gis nga kanam bi yeeg bañ yeeg, gis nga ko. Mu ngi fii France. Xaara ay, gis nga, xool maquillage am yeeg, ab dof la buy taxawaalu noonu lañ ci feesee dell. Xaar, photo bi damay bañ a wane TikTok. Xoola TikTok, damay bañ mu dagg live bi. Gis nga ko fii, dafa soloon yëre kii, mais xool leen lii di lang fee, kooy bee lang nii. Gis nga ko fii ci diggante bi nii, gis ngeen dambal yi génn noonu. Yàlla bu TikTok dagg live bi nag, subhanallah. Gis ngeen ko fii, fii dafa soloon yëre kii, gisoo yëre robu jigéen la sol, mais ba mu solee yore robu jigéen, gars yi ko capture. Gis ngeen xuuri si suuf, gis ngeen ko. Eh waay, TikTok bu ma daggee ma sonn de, saraf xoonal lii di. Gis nga ko léegi, ñi xamul nag duñu kii, mais gars yi dañ ko capturer. Gis nga ko. Eh waay, TikTok bu ma daggee xam fu ma jëm. Live bu daggee rek jàppale ni TikTok ko dagg. Ma jox leen rendez-vous 3 fan. Xoola gars yi ñu ngi jël loxo bi nee na je suis choqué. Gis nga tubaab bi fii ñoo naan je suis choqué parce que dafa sol robu. Xool, xam nga fii robu la sol, gis nga ko robu bi, mais xoolal si suuf, xoolal suuf robe bi fi mu ne nii daa defoon fant, mais xoolal kooy bi fu muy feeñee foofu rek ab dof dalam ne génn.
Kaliphone, dinañ bannir sa compte bi de.
Moom laay bañ ni di yàlla bu TikTok.
Moom sax bagage bi daa gudd te rëy.
Moom léegi góor la léegi, mais mu ngi sol ay yëre jigéen, mais benn jour yàlla da ko teg nattu, mu sol ay robe ak yooyu, kooy bi ne dang.
Kay day doomi xaraam nag su kay.
Mu ngi Paris fii. Léegi ay xale yu malien di ñëw di ko tëddee, ba ci ay Sénégalais sax dañ koy tëddee. Non, France fii.
Eh.
Sëñ Pape, fii France góor jigéen ñi da nga leen gis yaakaar ne jigéen la ci musiba naaru lay.
Booy nekkee naxa naxa, ngay soog a wàcc, soog a tukki.
Mën nga leen tëddee de.
Ñu bari dal nañ ci te dañ ne patt, ñu ngi ci laay bi di.
Wallaahi dañuy ñëw juutal fekk ay xuur la ñuy laal.
May ma wax la, New York, New York am na benn Sénégalais transsexuel boo xam ne bi ma nee jàkkaarloog moom, ñu ne ma kii góor la, gëw ma ko ba dafa mujjee yëkkati sub zipp bi wan ma marque bagage yi, ma soog ko gëm. Te ñi may waxal New York xam nañ ko, Ummi la tudd, Ummi, waaye duma wax sant bi parce que sëram comme am tur la biir Sénégal, sëram ko am tur biir Sénégal, mais ñi nekk New York xam nañ ki may wax. Duy fréquenté nag sénégalais yi, waaye dafa rafeta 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 rafet, moo dàq jigéen ñi. Teint noir am bu génnee dañ koy seetaan jekk. Man ba ma ko gisee, ñu ne ma kii mooy frère diw, transsexuel la. Ma dem ba ci moom, ma ne ko yow yaay diw? Mu ne ma waa. Ma ne ko sa sœur ñoo daan ànd. Ma ne ko góor nga? Mu ne ma mbaaye xola. Ma ne ko mu yëkkati nii, ma gis yëfi marqué, ma soog a kii. Loolu xoole ñi naan l'américain, l'américain kooku bërki démb la ñëw kii jamonoy 2009, 2010, 2011 yooyu la ba tey mi nga fa New York. Te xoola lu ma leer ni am na sénégalais ak malien, xeet bu ne daraage nañ ko ba te duñ ci xam dara, parce que nit ñi ay dof lañ, naxa naxa lañ. Mais daal coow li coow li du sukkay na, coow li coow li du kenn, coow li coow li xam nga kan la? Abbaari Gueye, Abbaari Sarr, Abbaari Massayer Njéeme, doomu ajartu Faaj Jaañ ji, surtout Marim Diop Maxtaar bi, Faatumata Diop, Mariyaay Ndoy Banday Ngoone Sanu, ki nga xam ne moo ñëw ci TikTok bii toogee fi place.
Léegi balaa ñëw foofu, baal ma tuuti. Léegi Malien bi damay teg nii rek ma jeexal.
Acca, ñëwal.
Malien bi nga xam ne daa wane kanam.
Sukkay na.
Non, si may ma, dafa am solo, xaaral. Non, malien bi dafa am malien boo xam ne moo nekk ni dañ ko introsé micro trottoir, mu ne moom laal na xale bu ku jigéen ki, mais après la ko gars yi saboté na ko yow ndeke góor nga laal. Si la commencé assumer nag naan yoonam nekku si. Xool ko fii, déglul.
Parce que mɔgɔw bɛ ka hali bi dɔw ye ne wele.
Oh là là, fii malien lay làq, am na fu muy làq français, xaaral.
I ka ko in ko bɛsi de don wa bɛsi tɛ? Ko bi n bɛ na n b'i ɲininka ni bɛsi de don, i ka bɔ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna ko bɛsi de don.
Non, xaaral, am na fu muy làqee français.
I k'o fɔ parce que là.
Xaaral, am na fu muy làqee français.
On commence à prendre le bateau jusqu'à Djibouti. Alors, pour ceux qui savent pas, c'est.
Xoola xoola Soukeyna fii.
Arrête de faire chier, frère.
Kii mooy malien bi, xoola malien bee nekk nii fu mu ne nii dafay nekk di ko doxaan, xoola.
Arrête de faire ces faire.
Si attends, am na vidéo fu waa ji di waxee di expliquer. Attends, est-ce que du moo nekk nii? Non, du moom, xaaral, am na vidéo bu muy expliquer kay, dëkk bi yëpp a ngi koy coow fu mu toll nii. Su kay na moom wéru moom gis nga ko. Non, moo tax sunu borom yal na Yàlla dolli sutura. Xaaral, xoola waajee ngi nii, xoola. Non, xoola, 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 xoola. Fu mu ne nii góor la de. Léegi kii waa ji mu ngi yaakaar ab jigéen la jàpp di.
Un bisou, un bisou. Oh. Wesh, wesh, eh, mon gars. Oh, ah, c'est quoi? Eh, eh, eh.
Gars yi ñu bëri xamuñu ne kii waajee ngi ni, déglu.
Soukaina dans une chambre.
Moo nekk nii, waajee nekk nii. Waa ji la malien yi mer di ko naan lu la dugal si lii. Déglu, moo nekk nii, dégg nga, nee na laal na gars yi.
N b'a ju kɛ f'a bɛ bo ci.
Wallahi.
Je vais la baiser fou, il va péter mais il va
Tu es de quelle origine?
Je suis malien, Je suis nationalité malien.
Tu es malien. Et si tu trouves Soukaina, tu vas la.
Je vais la baiser. Mon frère, je vais la faire quatre pattes.
Attends, tu es sérieux?
Cheikh, je te jure devant bon Dieu.
Tu es sérieux?
Ouais. C'est moi, je l'ai dit, malien.
Tu aimes les femmes ou tu aimes les hommes?
J'aime les hommes.
Tu aimes les femmes ou tu aimes les hommes?
J'aime les hommes.
Et pourquoi tu aimes les hommes, tu n'aimes pas les femmes?
Parce que les hommes, ils sont beaux. En fait, ils sont un seul parole, quoi. T'as capté? Ils te trahissent pas. En plus, quand tu commences pour faire un mougou avec eux, là.
Tu préfères les hommes?
Les hommes. Je préfère les hommes.
Maintenant, quel est ton style d'homme, en fait?
C'est Soukaina. Parce que tu vois comment il est physiquement, frère.
Ton style de homme, c'est Soukaina.
C'est Soukaina.
Et toi et Soukaina dans une chambre, vous allez faire quoi?
Léegi malien yi nag ñëpp ñu ngi jooy. Waa ji ñu ne ko yow góor nga bëgg wala jigéen? Mu ne man góor laa bëgg. Non.
Wallahi.
Je veux la. Ma copine, frère.
Déglu.
Tu veux que je te montre là?
Déglu.
Ma copine, frère. Tu veux que je te montre là?
Kali, bàyyi kii ñu continuer ci Mame.
Xaaral ma pare fii.
Semaines.
Malien, tu es fier d'être malien?
Je suis fier de Malien.
J'ai quelqu'un à te montrer si tu connais Soukaina. Regarde la photo là.
Mais c'est ma copine.
Comment ça, c'est ta copine?
Je te jure, c'est ma copine. Je l'ai déjà. Je l'ai déjà même pas 2 semaines, frère.
Malien de dara Ñoom ñett
Déjà Mougou à Soukaina.
Oh, j'ai des ambé, j'ai des amougou, frère.
Il y a des gens qui disent que non, c'est un homme, hein.
C'est un homme, mais moi j'ai déjà mougou là. C'est bon, c'est pas un homme, c'est bien, mon frère.
Mugu sax waaru na.
Et toi, tu Mougou, il est Wibi, c'est pas les.
Woubi, Woubi, c'est le magnifique. C'est mon préféré, Woubi. J'aime pas les femmes maintenant, c'est fini, femmes.
Cey Yàlla.
Attends, tu es sérieux, tu es de quelle origine?
Je suis nationalité malien.
Hey.
Taï, Bafoulabé.
Attends. Est-ce que tu connais bien Soukaina?
C'est ma copine, frère. Tu veux que je te montre là?
Vous avez fait combien?
On a beaucoup même la semaine dernière là. 2 semaines, 2 semaines.
Doy na bàyyi.
Vous avez fait combien de temps ensemble?
Ben, ça fait même pas un mois.
Ça veut dire que vous êtes en couple?
Bien sûr, on est en couple. J'ai la mougou même. Je vais te montrer plutôt.
Mais attends.
Ma copine, frère. Tu veux que je te montre là?
Vous avez fait combien?
On a beaucoup même la semaine dernière là. 2 semaines, 2 semaines.
Malien, tu es fier d'être malien?
Je suis fier de Malien.
Tey léegi nag malien yi lii la ñu gis nag, ñu ngi rey seen bopp.
Di xaru, di rey seen bopp.
Waaw, seen mbokk malien moo ñëw jàkkaarloog écran bi naan moom góor lay wër, warul jigéen. Xam nga ne di sénégalais, c'est rare, sénégalais ñeme na, mais la plupart ñemewuñ lii.
Dañ koy
Toog naan man góor laay wër. Waaw, sénégalais la plupart, mais malien yi Yii ñoom bu ñu koy def mën nañ ko def si sutura.
Sénégalais dañ koo xay.
Waaw, donc muy noonu. Léegi ma bàyyi la nga eggali si kii, après ñëw kaa Nabou Leye bi, après ñëw si problème Amérique yeeg yooyu.
Pro kii bi li ñuy wax mooy ñun tabarfakàlla macha Allah, Mame Matar Gueye rek wax ci moom sax daf ñuy perdre le temps, parce que Mame Matar su amul woon lii la ko Cheikh Ahmed Cissé waxoon, Thione Ballago Seck avant muy génn àdduna lam ko waxoon fàtte xaju fi. Keroog ba mu sonalee Waali, Thione Seck daf ko ne sama doom dey sëgëm liñ koy jiin.
Léegi dooguma la.
Bu dee nekku ci.
Mame Matar Gueye bind na communiqué. Waaw, nee na chapeau à la brigade de recherche de Faidherbe.
Complot lay woote.
Non, nee na kontaan na si waa brigade de recherche bu Faidherbe Dëkk bi amul kumba am ndey, kumba amul ndey. Comme jàpp nañ ay doomu jàmbur, doomam bu defee nañ jàpp. Loolu la nekk di bind. Nee na dam leen di liiral communiqué Mame Matar Gueye bi, moom weddiwul, mais nee na chapeau à la brigade de recherche de Faidherbe. Pas de kumba am ndey et de kumba amul ndey.
Lum ci mënati?
Nee na Jamra félicite les autorités judiciaires et les brigades de recherche de la gendarmerie pour cette importante prise pour le démantèlement définitif de tous les réseaux de narcotrafiquants et de lobby LGBT. Jamra souhaite vivement que la procédure judiciaire aille jusqu'au bout du terme. La loi kii nii kana nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Le combat continue. Ah, loolu rek la mën a wax di wax dëgg fa Yàlla. Donc Mame Matar Gueye, Jamra nee na mu ngi rafetlu gendarmerie teg bi ñu teg loxo doomam. Nee na mu ngi ciy kontaan te mu ngi leen di applaudir. Nee na amul arrière, képp kuy lobby góor jigéen ak lesbienne ak dorog ak yépp, kuñ ci xam rek nañ jàpp. Donc nag père Mame Matar Gueye, Jamra, lu ñu naan wàcc daanoo si gën a gaaw, daanu na. Ñëwal.
Kaliphone, Mame Matar Gueye su génnoon wax leneen ma def taatu neen. Xam nga bërki démb génn naa taal sama live naan maay yaayu ubbi yeeg maay ubbi bu mag bi, dëkk bépp yëngu, ku ne di ma woo, ku ne di bakk, téléphone baa ngi xar, ku ne naan ma mbaaye li nga wax noo ko mënee wax, man leen maa tay. Waaye Mame Matar Gueye bu génnaatoon wax leneen ma def taatu neen, na ko aadamoo defoon fii ci Dubaay futteeku. Lenn rek laa xam ne moom kon bu boobaa naari buñ ma téyee fii ku may génne du yomb, ndax bu ma fi defee taatu neen looloy problème bi. Waaye dinaa ko sacrifier, def taatu neen futteeku ne leen xool leen samay xuur. Mame Matar Gueye dafa am lenn lu mu mën a wax lu dul nangu. Fii Mame Matar Gueye sañ naa génn ne dañ koy complot. Mame Matar Gueye, complot bi da nga koo teel a siif ba sa doom demee ca cingees ya, ba sa doom ja demee ca ñoom cingees, dangaa teel a siif, da nga waroon denc ba tey nga mën a ne complot. Yow li ma wax sànq ne la keroog ba nga jiinee doomu Thione Seck ji, ndeyam baax baayam baax la Jóob déggen mbaay, nga jiin ko góor jigéen. Thione Seck ne la ñun day ay waajur lañu, ñun day ay njaboot lañu, te ku jur xam nga sa doom. Sama doom nag bu dee li ñu koy jiin nekkul ci mi ngi ci moom, yal na ko Yàlla feeñal. Waaye su dee nekkul ci moom, ñi ko koy jiin yal na ko Yàlla feeñal ci seen njaboot. Looloo dal ci sa kaw. Waali day Latti Jóob déggen mbaay, Joor may sa déggen mbaay, daagu daagu déggen mbaay, kurafaali déggen mbaay, Mariasin may sa biige, bañ ko dalee waxal wax ju bon ji ba tey nit doxul ba tekk ci bëtam mbaa ñu fekk ko ci. Waaye yow sa doom ji lañ ci fekk nii, bii du benn bii du ñaar. Yow sa doom Fatou Bintou Gueye, Mame Matar dangaa toog bëgg a toogee juste su Yàlla suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala. Te gis nga Yàlla digganteem ak jaamam ñi, bu yonante yi sax Yàlla boolewu leen ci jaamam ñi pour ñu koy atteel. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën gi mbindéef, ba mu jógee nar a atte, Yàlla da ko ne santuma la atte, jottali laa la sant, jottalil. Kii baax ak kii bon ak kii dugg safara ak kii dugg àjjana ci sama loxo la ne. Mu teel koo xam reculer. Yàlla rek kay atte. Yow nag doo yonant, doo xut bu samaan, doo Baay Ñas, doo Cheikh Ahmadou Bamba, doo Limaamu Laay, doo Maodo Malick, doo Cheikh Tidiane Serif, doo Buukunta, doo Njaasaan, doo Benoît XVI, doo Pape Jean Paul II, doo Pape Jean Paul VI, doo kermesse ba ca cathédrale. Benn màggetum ubbi nga rek bu màgget xeesal ba xëm, ku la xool xam ne yàgg ngaa xeesal. Moo tax man ma teel a bàyyi xeesal bi, ndax damay bañ màgget sama kanam gi mel ni sa kanam gi. Moo tax léegi karité lay diwoo, maa ngi ñuul kukk, ndax ku xool sa kanam gi xam ne màggetum xeesalkat bu góor bu màggetee nii lay mel. Yow Mame Matar Gueye nga toog biir Sénégal ne noonu dangaa jóg pour woote justice biir Sénégal te kenn santu la ko. Jàngoo jongoo, doo procureur, jàngoo justice, demoo école. Yow ba ñu daan dem école nit ñi di jàng, ñoom Latif Gueye di jàng ak waa kër Marème Diop Makhtar, ñoom Ablaye Diop Makhtar daan jàng, surtout Marème Diop Makhtar yu foor yi nga xam ne Marème Diop Makhtar sët bu mu am rek Borom diplôme nga. Marème Diop Matar, sët bu mu am rek garmi nga. Marème Diop Matar, doom ju mu jur rek garmi nga. Marème Diop Matar, doom ju mu jur rek notable nga. Fatoumata Diop, Mariaye Ndoye, Bandoy Ngone Sanu, Numbe Cissé Kati, Mbayang Cissé Kati, ana yaayu Kumba Njaay. Yow dong yaa nekkoon ci surtout Marème Diop Matar yi nga xam ne sa nawle bu ñuy jàng yaa ngi doon wër ndëpp yi di fecc guranta gundata guranta gundata guranta gundata guranta ak di yaaba composé. Lii nga nekkee woon Sénégal ba màgget war a yor kurus naan astaghfirullah, astaghfirullah, rabbi ixfirli, rabbi ixfirli, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yàlla di la jéggal say bàkkaar. Nga ne noonu màgget muy fo, jàngul fo da koy tari, nga ni da ngay tari li nga jàng. Tey lii nga doon tari nag, Yàlla du ko feeñal ci yoon. Yow Mame Matar Gueye, ku la jàpp ci góor jigéen, jàpp góor jigéen bu ñaaw. Te góor jigéen ñi dañuy rafet sax tuuti, am tuuti charme. Waaye yow, ku la jàppoon ci góor jigéen, jàpp góor jigéen bu ñaaw. Yàlla ne du ko ñuux ci yow, dem ñuux ko ci sa doom bu jigéen bi. Te boo amoon doom bu góor it, nii nga koy defee ci sa doomu jàmbur yi, nii nga koy defee ci njabootu jàmbur yi, nii nga koy defee ci doomu jàmbur yi nga xam ne dañoo am ndey am baay. Boo amoon doom bu góor it, Yàlla sa doom bu góor la koy teg. Waaye ndokk bi nga amulee doom bu góor, Yàlla teg ko sa doom bu jigéen, pour wan la ne santu la xeex bi. Yàlla àndul ak yow. Yàlla ku muy xeexal day ànd ak yow. Waaye yow, ba nga dalee xeex ba tey, gàcce nga ci jële. Aka ngaa miin gàcce, aka ngaa ñeme gàcce, Gaye Njoro. Léegi nag li ma lay wax mooy Yàlla ñëw na ci sa kaw. Barki démb ba poussière bu wuree, pënd ba wuri, 3 heures Sénégal mel ni ku nekk ci 4 heures du matin. Yàllaa dimbali Sénégalais yi ñu fàttaliku ne àjjuma la àdduna di tukki. Moo tax Sénégalais yi sax tiituñu. Waaye dama ne bu du woon loolu, kon dañuy foog ne àddunay tukki, ndax booba Yàllaa doon wàcc lu rëy biir Sénégal. La Yàlla doon wàcc nag, séddu nga ci yow Mame Matar Gueye, da nga cee séddu. Ndax tabaar fa kàlla, macha Allah, yaa fi taxaw barki démboo njaay ne da ngay gat sa gat saak Ousmane Sonko. Ndax Sonko dalaa analyser ba xam ne danga lakkale, benn màgget bu lakkale nga. Yaaba nga ba mënatoo yaaba, baara mbay nga ba mënatoo baara mbay. Ndëpp yi boo daanoo, buñ la sottee meew ak soow, rab bi gedd la. Soo puudaroo, puudar ba du toog, ndax sa kanam gi xeesal bi xamal na ko. Soo tegee ay xef, xef yi day wadd, du mel ni xefu maam waalo yi. Soo tegee ay we, we yi day daanu. Soo crayon woo, du mel ni crayon Fuuta Tampi bi. Soo rosa wooye, rosa bi du mel ni rosa mama vulgaire ba mu rosa wee woon na numéro téléphone bi. Yooyu yëpp nga xam ne mënatoo ko, nga ne xaaral nga ñëw lëjal Sénégalais yi, xaaral nga ñëw lëjal doomi Sénégalais yi, xaaral nga ñëw fitnaal doomi Sénégalais yi. Nga dox sa ndox ba kontaan, dox sa ndaw ba kontaan, tëgg li ngay tëgg lépp, fekk xale yi nekk ci seen diggu nënd. Mame Matar Gueye, nga lëjal leen ne justice ngay xeex, justice boo xam ne yow Sénégal mi ngi am problème, Sénégal ñi ngi xiif, Sénégal ñi ngi mar. Ñaata doomi Sénégalais ñooy dugg ci gaal yi di dee? Ñaata doomi Sénégalais la ñuy fital ñuy dee? Ñaata doomi Sénégalais la ñuy rey? Yow, deewu Aziz Dabala bii, lu ko gën a rëy ci àddina? Mame Matar Gueye, dañ la cee dégg, loolu lu ko gën a doy justice? Ñaari doomu jàmbur ñu jamat leen bi ñuy bëgg a dee, lu ko gën a doon crime? Mame Matar Gueye, nga ni jodd ni sow mu ñu wayal, ne patt toog di xaar yee yaay ñu ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, di xaar yee yaay ñu ne jàpp nañ Djibi Dramé, di xaar yee yaay ñu ne jàpp nañ Ndiaga Seck. Nga mën a tas say sër, poqoleeru, jaagar jaagar, ñu tëggal la gumbe leen gumbe fi xew, dañuy soog a door. Mame Matar Gueye yaa waral gumbe seytaane, gumbe leen gumbe fi xew. Nga mën a tas say sër di riiju. Li ma la ne yow, tànk Sénégal amul gay parade doo kontaan, waaye gay parade Sénégal doo ko fekkee. Yow, li nga bëgg Sénégal mooy organiser gay parade.
Góor jigéen ñi nekk ci sa ginnaaw, ñoom Ouzin Keita sol robe, ñoom Zal Mbaye jël rideau yi ñaw ko ay anango, Zo Balde def marinière am, yeneen ubbi yi def seen délégation, ñu jaagar jaagaru, ubbi yi jóge France, ubbi yi jóge Italie, ubbi yi jóge Amérique, ñëpp ñëw. Bu boobaa sax man damay ñëw nekk ci ginnaaw téye drapeau bi. Yow Mame Matar nga jiite ubbi yi di tas say sër, ñu lay ndaw raab naan la aye ndaw rabin lebu yee ko moom sebu Samba ak Alassano meeru lebu woobu tim la naan ma yaxara biram ndooy ma ñaaw njaay biram ndooy am na ñeemi ñee xuba njéemi njéemi njaay mono ma ngay njoogi mamma samba ndey njoogi njoogi mu mag ak njoogi mu ndaw njoogi biram Alassane mamma samba njoogi njaage jee mooy meer boobu di bàkk lebu yi mu tiim la nga def say nguuka takk libidoor ya sa maam Marème Diop Matar daan takk nga jaagar jaagar. Waaye loolu nee naa la doo ko am ndax yow sénégalais fu ñu toll ci góor jigéen yaa leen ko xamal. Ana sama ndox mi, may ma ma naan tii bi. Yéen sénégalais yi seetaan, su ngeen dul ay naafiq, xam naa ni man sama dara safu leen, loolu moom nangu naa ko. Xam naa ni bëggu leen ma. Su ma waxee dëgg ngeen ne du dëgg, su ma defee lu baax ngeen ne baaxul, lu ma ne noonu la ngeen ne ma du noonu. Loolu man nangul naa leen ko yéen sénégalais yi. Du ma mën a wut benn vérité ci yéen, waaye tey nag dama bëgg ngeen may ma vérité gi. Yéen sénégalais yi, bu ngeen xamee mbiru góor jigéen, kan moo leen ko xamal? Dama ne yéen sénégalais yi tey bu ngeen xamee drapeau góor jigéen juróom-ñaari couleur yi, ku leen ko xamal? Accaawele. Yéen sénégalais bu ngeen xamee LGBT yi lu muy signifier, ku leen ko xamal? Moom accaawele. Man LGBT sax man mii xaw ma ko. Man Mame Matar Gueye, barke alxuraanu karim, ci Mame Matar Gueye laa xamee man LGBT lu muy signifier. Te man LGBT ñoo ma indi Amérique te xaw ma lu muy signifier. Man LGBT ñoo ma indi Amérique, ma nekk ci seen bureau, bokk ci seen association, ñu may jàppale ba fu ma toll tey. Ginnaaw Yàlla ñoom la, ndax ñoo ma dëj biir Amérique. Waaye man xaw ma lu muy signifier. Ci Mame Matar Gueye laa ci bàyyee xel ba xam ndax drapeau bi vert bi lii lay signifier. Mame Matar Gueye dara topp la nga topp góor jigéen ñi. Xam nga ñaata association góor jigéen am Sénégal? Mame Matar Gueye xamoo fu ñuy defee ay kii nu mu tudd social. Mame Matar Gueye lijjantiwoo fu ñuy fajoo. Mame Matar Gueye lijjantiwoo fu ñuy wutee liggéey. Yow daal ngay lijjanti suba ba ngoon mooy fan la bureau góor jigéen ñi ne. Boo jugee naan ñu Jamil Bangira, naan ñu Jaaji Juuf, naan ñu nangam. Yow daal affaire góor jigéen dong moo la intéressé. Te boo ci demee ba am ci lu la leer na, da ngay toog télé yu wër la, li ngay bëgg caméra ngay lim góor jigéen ñi, di ko xamal sénégalais yi, di xamal ni sénégalais yi góor ak góor dañuy tëdd. Parce que gis nga sénégalais yi xamuñu woon góor jigéen. Xam nga sénégalais yi lu ñu xam ci góor jigéen comme sama genre yi mooy góor guy def yëfi jigéen, di manière, di fecc ak di sol yére jigéen, comme man mii niñ ma koy waxee. Xam nga man kenn musumaa xamal góor jigéen, musuñu maa bett góor, musuñu maa fekk góor di ma tëddee, musuñoo toog ba nit taxaw ne maag Pambaay ñoo doon tëddee, te musumaa taxaw ne leen man sama fara ngi nii. Te àddina juróom-ñaar kenn du dox ba doj ci bëtam ne Pape Mbaye mi ngi nii ak góor ay tëdd. Loolu moom dama ko promettre sama bopp, su dee neex na suñu borom bu tedd bi. Waaye man tey sénégalais yi foo wax dañ naan Pape Mbaye góor jigéen. Lan moo tax ñu naan Pape Mbaye góor jigéen? Parce que ñoom ñu ngi jugé góor jigéen ci sa solin, ñu ngi jugé góor jigéen ci sa waxin, ñu ngi jugé góor jigéen ci say manière, ñu ngi jugé góor jigéen ci kuy def affaire jigéen. Mais sénégalais seen xel mu ñaaw ak seen xel mu salte, musuñu xalaat ne ñaari góor dañuy tëddante. E yéen sénégalais yi nekk fii di seetaan, musu leen xalaat ne ñaari góor dañuy tëddante. Yéen bu ngeen gisee góor jigéen da ngeen naan góor jigéen mooy kuy sol yëre jigéen ak ñiy dem ci xew yi di taxaw di taasu ak di fecc ak yooyu, loolu ngeen di jiin góor jigéen. Mais musu leen xam ne góor ak góor dañuy tëddante. Mame Matar Gueye moo ñëw woon sénégalais yi ne ñaari góor dañuy tëddante. Doyatul nag ba ngeen tax nag ñu indil leen carte gi nag, tojal leen ko ne leen ubbi mooy góor jigéen, yoos mooy far yi. Su ko defee nag sénégalais yi nag góor jigéen di gën a développé. Mame Matar Gueye tey kaawu góor jigéen fu mu toll biir Sénégal, yow mi yaa ko fa tollale. Yow yaa defal sénégalais yi, yaa defal góor jigéen yi la grand promotion.
Yow la grand promotion bi nga naan Wally Seck lobby yee koy fay, ay ñii lobby yee leen di fay. Yow yaa defal lobby yi promotion boo xam ne xaw ma dañ la fay, xaw ma fayuñu la, waaye yow sa mission jàll na, parce que yaa siwal góor jigéen yi ba Sénégalais yi miin góor jigéen, ba léegi Sénégalais yi góor jigéen sax intéressé tu leen. Ni góor jigéen rëyee woon ci Sénégalais yi, nit boo tuddaan góor jigéen ni mu rëyee woon, ni mu garaawee woon, Sénégalais yi dañoo dem ba góor jigéen dafa banal ci ñoom, parce que yaa leen ko miinal, tàmmal leen ko, xamal leen ko ba mu nekk lu naturel ci ñoom. Moo tax ñëpp bokk ci. Barki dem bi ñuy jàpp, jàpp nañ jàngatkatu xasida yi, jàpp nañ journaliste yi, jàpp nañ mécanicien yi, jàpp nañu soudeur yi, jàpp nañu foo tibb rek, jàpp nañ fa góor jigéen. Te bu njëkkoon góor jigéen daanuñu leen jàppee nii ñu leen jàppee mu bari, parce que yaa leen jàngal góor jigéen. Te Sénégal nag, comme ni ma la koy wax, c'est un pays perversé. Affaire sexe daf ñu ko bëgg. Dëkk boo xam ne waxtaanu taat la ñuy waxtaan, dëkk boo xam ne jaaykat yi jaay ci réseaux sociaux yi dañuy jaay luy rëyal taat ak luy rëyal sullu, yooyu la ñuy jaay. Lii day yokk sullu, lii day yokk taat. Duñ la jaay luy yokk xel, duñ la jaay luy yokk xam-xam, duñ la jaay luy yokk mën-mën, duñ la jaay lu lay jàngloo loo xam ne da ngay évoluer. Jéemuñoo am dara loo xam ne dañ ciy dépassé seen xaalis lu dul sexe ak taat. Buñ la nee bulet bii boo ko dugalee sa taat wi sa jëkkër gën laa noom, nga jënd 10 bulet. Buñ la nee kaani gii boo ko dëbbee nokkos ko ci sa taat wi nga def ko ci. Góor ñi buñ la nee lii boo ko dëbbee sa bagage yi nekk 50 centimètres nga dem jëndi ko. Dëkk boo xam ne pervers sexuel lañ, nga taxaw ne leen yéen góor ñi bu ngeen gisul jigéen, ñaari góor mën nañoo tëddante, góor ñi dañuy tëddante. Moo tax léegi jigéen ñi kenn jaratul lépp grâce à toi Mame Matar Gueye. Nga ni da ngay jug di xeexal Yàlla, fekk yow yaa ngi def li Yàlla gën a bañ, parce que yaa ngi promouvoir góor jigéen muy gën a bari. Looloo tax Yàlla jël coowu góor jigéen gi këpp ko ci sa kaw tey. Yàlla jël coowu góor jigéen gi këpp ko ci sa doom bi ci diggu penc mi. Te Yàlla mënoon naa xaar ba ñoom Njaga Sekk jeex, mënoon naa xaar ba ñoom Pape Cheikh Diallo jeex, waaye ci diggu xew mi fi mu safee, yow dangaa toog ba ñu ngénte tudd ilimaani wat géwéli bongo, ñu séddale laaxi, séddale ceepi, ndayale yi ñëw, géwéli way, lawbe yi lëmbal, ñëpp lëmbal, ba desul lu dul yebbi, ñu yebbil première njëkke, yebbil goro, yebbil deuxième njëkke, yebbil groupe njëkke, yebbil bàjjen yeeg ñëpp. Jékki-jékki nag taxaw ne njaag nangul, ñu ne kuy njaag, nga foog ne Ousmane Sonko la ñuy yebbil, ndakate yow yaay jël njaag borom liste bi. Lee taxoon Aadamoo ne la jox ma liste bi nga bañ. Dama ne la lee taxoon Aadamoo ne la Mame Matar jox ma liste bi nga bañ. Yor nga liste ak ni nga mënee wax, ak ni sa làmmiñ bi rëyee, ak ni nga safee làmmiñ, ak ni nga capable. Yow Mame Matar Gueye nga yor liste góor jigéen taxaw sa gëm yoroo liste, da ngay taxaw di wax di tuumaal nit ñi góor jigéen. Tey nga yor liste góor jigéen bu def 650 personnes, nga mën a taxaw tey joxe liste bi lim ko. Booba ba tey ñu naan la joxe liste bi, nga naan procureur laay seetaki, ministre laay seetaki, sama sécurité ak sama nangam. Ah, ba ngay taxaw di tuumaal ñoom Mia Guissé, di tuumaal ñoom Rangu, di tuumaal ñoom Wally Seck, di tuumaal ñooñu, est-ce que sóoraale nga woon Mia Guissé? Est-ce que sóoraale nga woon procureur? Mais sóoraale woo woon ñooñu yépp, parce que li ma la wax ci diggu Dubaay gii, nee naa la fii laa la ko waxee ci diggu Dubaay gii. Li tax wax ji neex, maa ngi ci hôtel bi ma la ko waxee woon. Fii hôtel bii laa la ko waxee woon, man la liste boobu bu génnee, Guèye moo ciy ëpp, Jaañ, Jóob. Guèye mooy ñu jur sa famille papa, Guèye. Jaañ mooy ñu jur sa famille yaay, Jóob mooy ñu jur sa famille maam. Ñoo ciy ëpp. Te tey defe naa ba liste ba génnee, sa dooma ci génn muy Fatou Bintou Guèye, ñu naan ko ci ngës Guèye. Waaw waaw. Kon what goes around comes around. Loolu la Américain naan what goes around comes around. Le karma existe. Nee naa la Yàlla moo bind jaamam ñi bàyyi leen fi, bind góor jigéen ñi teg leen fi, bind lesbienne yi teg leen fi, bind caga ji teg leen fi, bind sàcc yi teg leen fi, bind reykati nit yi teg leen fi, bind ñépp teg leen fi. Ku ciy def yëfi góor jigéen ak yëfi caga, Yàllaa ngi la tiim. Am kattan goo xam ne mën na digal suuf si mu wann la, wala mu yónni ay malaaka yoo xam ne ay leer lañu, dañuy ñëw ak dañuy ñëw dugg ci sa biir néeg fa nga koy defee, ñu toroxal la, rey la nga dee. Yàlla moomu toog di seetaan ay jaamam, di leen yërëm wala mu leen di jéggal Wala mu leen di xaar ba ëllëg yombal xiyaam, yow nga taxaw ne yaay taxaw palaasu Yàlla. Looloo tax Yàlla ne la kaay, nattu bi ma teg ñii, kaay ma teg la ko, teg ko sa njaboot. Donc tey su seytaane yi naan coow li du Mame Matar Gueye, coow li doomam la, hee, xanaa yaayi Pape Cheikh Diallo du nit. Mame Matar Gueye, dama ne yéen sénégalais yi toog naan coow li bu leen tudd Mame Matar Gueye, doomam moo bon. Ak man daal, xam nga Sénégal yéen, li tax may jox may du ma jubóog yéen, da ngeen naafiq. Ñu ci bari, du ñëpp. Yéen bërki démb ñu ngi jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo, jàpp ñoom Djiby Dramé, jàpp ñoom Aas. Tey ba ñu toogee ne ñooñu ay góor jigéen leen, yéen Sénégalais yëpp taxaw saaga leen i ndey, yekk leen lu mel ni talaatay ndeer. Su ma toogee fii naan leen yëfi nattu la, da ngeen ne du nattu, choix la, dañoo bon. Ma taxaw ne leen Yàlla mooy nattuwaate, ñii Yàllaa leen nattu, ngeen taxaw ne choix la, dañoo bon, nañ téegal seeni maam. Traoré kontaan naa, Pape Cheikh numéro 2 kontaan naa ci fleur yi. Ma taxaw naan leen Yàllaay nattuwaate, yéen ñi Yàlla nattuwul nekku leen ay góor jigéen, sant leen Yàlla, te ñi nekk góor jigéen ñaanal leen Yàlla ñu génn ci. Ngeen ne ma choix la, saaga leen ndey ba ñu tooy. Tey ñu jàpp doomu Mame Matar Gueye, ngeen ne bu kenn saaga Mame Matar Gueye, bu kenn wax Mame Matar Gueye lu ñaaw, parce que doomam bi Yàllaa ko nattu. Ee waay Samba, ee waay, sëkkata mëkkata rëkkata bëkkata dëkkin tës, ama dëkkata mëkkata rëggata dëkkata dëkkin tës. Ah, Mame Matar Gueye daal doomam mooy kumba am ndey. Pape Cheikh Diallo doomam amul ndey. Djiby Dramé amul ndey, amul baay. Xale bu jigéen bii nekk série bete bete te ñu jàppoon ko bërki démb muy doroge doroge muy doroge, xaw ma nu mu tuddati, te ñu ne lesbienne la, ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi ba takkal ko bracelet. Xanaa kooku amul ndey? Te yéen sénégalais yépp a taxaw saaga ko ndey, taf ko, yàq ko ba mel ni dinjeeru xew di ko yaar yaare. Xanaa kooku amul ndey, amul baay? Doomu Mame Matar Gueye ñu jàpp ko, ngeen ne nattu la, Yàllaa nattu doom ji, Yàllaa ko tef teg ko nattu. Kon bu leen acharné wu ci Mame Matar Gueye. Dama ne la man Pape Mbaye pëngi pëngi jeegu ñay bii nga xam ne daw ma saala yaay ndeer, bu ma doon daw saala yaay ndeer du ma duggati ci TikTok bii di ràccu. Lenn ngeen ma mënal taf ma di ma saaga góor jigéen bi di mayee délicace, ngeen wax ko ba mel ba seen xol yi dagg, wala ngeen taf sama yaay ak samay papa ak samay mbokk ak samay waajur. Miin naa loolu, da ngeen may taf saaga ma waxati ba dagg, waaye kenn mënu maa teree noppi. Yéen xamoon ngeen ni Mame Matar Gueye buñ ko sàjjalee maay jël première ndey, lekku ndey maa koy jël. Waaw waaw, ndax Mame Matar Gueye baw ma. Mame Matar Gueye bu toogee ci télé yi, Mame Matar Gueye tudde na ma Fatou Mbaye, Mame Matar Gueye tudde na ma Khady Mbaye, Mame Matar Gueye tudde na ma Kumba Mbaye, Mame Matar Gueye tudde na ma Jaynaba Mbaye, Mame Matar Gueye tudde na ma Ngóone Mbaye. Bu mu demee ba turu jigéen ñépp safatu ko, traversé bi la may tudde, traversé ba ca Amérique. Buñ ko nee ban traversé, mu ne mooy ki xeesal ba mel ni puune def tentre ba. Mame Matar Gueye tax ma bàyyi tentre la jël ma wit topp ma, mbokkam yépp ñee nañ ko bàyyil Pam Mbaye, bàyyil Pam Mbaye, bàyyil Pam Mbaye, bàyyil Pam Mbaye. Sama góor jigéen googu nag nga doon wuññi, Yàlla wuññi na ko ci sa doom. Du ma ne du ma wuññeeku de, du ma ne man tamit du ma weeru, ndax kuy def lu bon lu ne Yàlla mën na laa dimbali, suturaal la, jéggal la, waaye Yàlla mën naa xëy tamit weer la. Maa ngi ñaan Yàlla sàng ma sutura, sàng ko bépp doomu aadama. Waaye yow Mame Matar Gueye, yaa ma njëkk a weeru, sa doom moo lay weer nañ. Man day sama góor jigéen xawee koogul, yow nag sa góor jigéenu doom bu jigéen moo xaweeku ci diggu penc mi, boole koog mu ñambaan yàmbaawam, te buy tux yàmbaa du tànn grain yi, du tànn dugub bi, moo tax xale bi wow. Man nijaay yi ma amoon ñoo dàq tux yàmbaa, te dañ daan tànn grain yi di tànn dugub bi. Ñun bu ñu xiifaan dugub bi dañ koy dajale di ko wal di ko def ay fonde. Buñ ko joxee suñu maam ak suñu tante yi ñu naan ko ñoom ñëpp màndi. Ñu ne leen fonde bee leen nelawloo, ndakate grain yàmbaa yi doon tuuru la, moom la ñu walaale dugub bi. Yow nag sam doom ji Fatou Bintou Gueye jël grain yàmbaa yi di ko yëy, da ko yëy xale bi, da ko naan gërëgëk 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 gërëgëk. Fatou Bintou Gueye capable, moo tax mu wow, moo tax mu wow. Boole koog nag jël cocaïne bi, Muy dorog bu fort bi. Laa ilaha illallah. Ay man teema yuuxu sàngone biram jigéen. Laay xaaral ma tëgg sama gémmiñ gi. Séeréer yi bu ñu jaaxlee dañuy tëgg seen gémmiñ gi. Ay laay lay la laa, way yeegam yoo, way yeegam yoo, way yeegam yoo, way yeegam yoo. Gay njooro sa doom lesbienne, yamba, xooxu yamba yi, loolu yëpp bu ci nekk kaawam la. Yow sa doom yaay yey nga bind nga ne justice soit fait. Yow lan ngay miimalate sa doom ji? Yow boo xefee, yow baay bi sax dañ lay jàpp si. Dama ne la, boo xefee, yow baay bi dañ lay jàpp si. Bu yeboo nga dajale sa sëru njiit laay yi, bu yeboo nga dajale sa beeco yi, bu yeboo nga dajale sa zipon yi, bu yeboo nga dajale sa këlmata mbax yi, mooy bijoutier yooyu meer yi di sol, ak sa beeco yi ak sa zipon yi ak sa kaala yu màgget yi, dajale ko te xam ne anytime mën ngaa toppi sa doom ji, ndax inculpation bi ñu jin sa doom jee bari. Sa doom yàmbaa ji dañ ko ciy tëj, xooxu yàmbaa yi nga xam ne tànn ko, te yàmbaa boo koy tëj danga koy tànn, dañ ko ciy tëj, te loolu minimum 5 ans la. Grain yàmbaa yi mel ni dugub dañ ko ciy tëj. Boole yàmbaa ak pëndax bu weex bi dañ ko ciy tëj. Pëndax bu weex bi, muuc gi ko sa doom ji di mëq te da ko war a dugal ci bakken yi, dañ ko ciy tëj. Laa ilaaha illallah. Abbaari Gay, abbaari Sarr, abbaari Konko Njéeme. Lii bukki unku maa ngi man nag Sonko ku nga Sonko ku ko songu sànku boobu maa ngi koy soog a gëm ci yow. Xam nga bërki démb Macky Sall daa wàcc ci dëkk bi, ma ne ndakate nag Macky mooy ku ko songu sànku. Ma ni Macky Sall nag mooy laalaake, ndax teeru bu rëy bii mu am diggu Sénégal, dugg fi ba génn te bal tàkkul, coow dikkul, Sénégal yëpp génn ba pare, paa yi ñoo génn ak mag ñi, mature personne yi. Ma ne nag Macky Sall nag am na lu mu àndal, waaye nag tey jii dama naan Sonko am na lu mu àndal, ndax yaa joxoon rendez-vous Sénégalais yëpp ne leen jàpp nañu Njaga Sekk, bu Tabaski ji paasee dëkk bi day yëngu, kilifa gi daanu. Ndakate yow wee, yow woo, yow wërëroo, yow wararaa, yow wara cocoo, yow wara gëbësëbee, sa doom jeey daanu. Laa ilaha illallah. Dëbb nga dëkk bi ba mel ni sungu fu suula, riit nga dëkk bi ba mel ni bëgg a jóg suul. Fatou Bintou Gueye ci ngës. Ah, yow tamit dootoo ko defati nag Gueye. Kaliphone Dubaay a ngi noddu fajar.
Non, man Léegi li ma si bëggoon wax rek, ngeen baal ma nag, maa ngi yëy gerte, ñëw leen ñu lekk gerte kemb.
Si fal ma ñëw.
Sama xarit la. Li ma si bëgg doole mooy tubaab am na lu mu wax, mooy charité bien ordonnée commence par soi-même. Bu ma juumul, charité bien ordonnée commence par soi-même. Balaa ngay digle càngaay dafay fekk nga sangu ba set wicc. Nit ki lijjanti woo sa kër, mënoo lijjanti Sénégal. Nit ki mënoo lijjanti sa kër, waroo am jot lijjanti Sénégal. Balaa ngay lijjanti Sénégal, da nga war a lijjanti sa kër ba mu ne cocc. Parce que bii mooy deuxième fois Mame Matar Gueye këram di am coow, rawatina problème doomam bu jigéen. Parce que nee naa leen benn jour dañoo toog ñun ñëpp gis ci réseaux sociaux yi Mame Matar Gueye daa di bind ne sénégalais yi ñëw leen wàlluma, sama doom dañ ko kidnappé. Dem naa police, police dafa liggéeyam. Bu ngeen ma jàppalewul du baax, parce que xeex bi ma nekk dafa bari ay lobby. Lobby yóbbu nañ sama doom. Ñëpp génn ne ana doomu Mame Matar Gueye, ana doomu Mame Matar Gueye. Comme nag ñun am nañu sunu police nationale, te moom demoon na yégal autorité yi, rawatina police nationale, que doomam gis ko depuis démb. Police lu mu naroon def yëpp def na ko.
Mooy dañ lay laaj sa doom nu mu tudd, nu mu sant, ñaataat la am, numéro téléphone am. Police daal di jublu si liggéey bi. Ba police jubloo si liggéey bi, police localisé na doomam ci benn hôtel wala benn auberge de la place. Ñu gis Mame Matar Gueye génn di gën a accuser état bu Sénégal ne protégé wul ay citoyens, parce que doomam a ngi ni kidnappé nañ ko te doomam rek la yaakaar. Police nag daal di génn ci tekk tekkaaral, génne communiqué, daal di ne Mame Matar Gueye mii dina doomam dañ ko kidnappé, police deful liggéeyam ba dinañ sànq doomam. Police def na liggéeyam te wax nañu résultat yi Mame Matar Gueye. Ñun police bañ defee sunu liggéey, gis nañ ni doomu Mame Matar Gueye bii muy ne dañ ko kidnappé, doomam googu kenn kidnappé wu ko, mu ngi nekk ak sagom. Fekk nañ ko ci benn auberge wala localisé nañ ko ci benn auberge, mu nekk magum jëmm tëdd foofu ak ay copain am. Loolu police mun ci dara. Coow loolu jeex. Ñu yaakaar ni paa bi foofu la war a yem, war a jël kurus ak sajaada nekk ci jàq yeeg jumaa yi. Paa bi foo ko fekk mu ngi ci Facebook beeg, mu ngi ci Twitter beeg, ba ci TikTok bi léegi am na compte. Léegi nag paa bi ci boppam am na lu ko doy sëkk, parce que booy wax ci ay doomu jàmbur ba ñëw tey nga teggi ngaana gi, ah, da ngay am lu doy sëkk nag. Bu comme Pape Mbaye fu mu daana léegi léegi naan ay xawma lan, mais paa bi dafa yàgg wax ci Pape Mbaye. Donc bu sëñ Pape Mbaye ñëwee tey di wax ci moom nag, ku wax sëñ Pape Mbaye dara tey da nga koy tooñ. Bu kenn génn naan way Pape Mbaye dafa yàqamti woon lii yëg, dafa asaar ne woon, déedéet. Bu doon ba mu gisee Pape Mbaye peut-être nekk ci lu mu nekk, mu noppi woon comme yeneen paa yeeg yenn maire yi noppi, moom it bu teggee ngaana bi xëy na sëñ Pape Mbaye dina noppi. Waaye nag munoo jàpp doomu jàmbur plus de 10 ans di wax ci moom, ba fuñ la invité plateau télé ak rajo nga tudd turam. Jour ñëw
18 ans, 18 ans ba ma duggee Amérique ba tey mi ngi ma toog.
Mu ngi wax ci yow. Léegi kooku tey mu teggi ngaana gi, ñu nekk kenn du ko ndawtal. Ah, dañ koy ndawtal nag, ku aaye wal sa moome. Yàlla dëgg la bëgg. Parce que jamono jii nag moo ëpp ñëpp problème ci biir Sénégal, parce que Pape Cheikh Diallo góor la, bu nekk jee góor jigéen wala mu nekk caga wala lu mën toon lu mu doon, il est responsable. Mais luy problème doom bu jigéen, doom bu jigéen dafa war a déggal papam, déggal yaayam. Xam nga doom bu góor sax day màgg ni je m'en fous, dem wuti këru boppam, lu mu def day assumer. Mais doom bu jigéen dafa war a toog kër papam ba mu am jëkkër bu mu choisiral boppam wala papam may ko mu dem génn këru papam. Looloy dëgg. Mais doom bu jigéen nekk xale bu am 25 ans, sa papa di woote diinologue ci biir dëkk bi, di woote sociologue ci biir dëkk bi, di woote naka mooy procureur, mooy gendarme, mooy général, mooy ministre de justice ak ministre de air sur terre. Doom boobu waroon na suturaal papam ba lépp luy lu ñàkk fayda ñu bañ ko ci dégg, ñu bañ ko ci gis. Looluy dëgg. Donc nag Mame Matar Gueye, jamono ji ak guddi yi moom am nga lu la doy sëkk mbubb ak tubéy. Même bu dee dégg nañu benn communiqué génne na ko ne mu ngi rafetlu liggéeyu gendarmerie di leen félicité, ah, loolu rek la mën a def nag, parce que mu toon génn mukk ne mu ngi naqarlu dañoo comploter doomam, parce que dañoo jàpp doomam à flagrant délit. Ñu jàpp ko ak ñaari ñag, jàpp ko ak faram, du sax jëkkëram, amul jëkkër, far la am, muy jëfandikoo dorog. Te dorog boobu muy jëfandikoo ak di jaay, xale jigéen ñu bari ci dëkk bi yooyu la ñuy jëfandikoo. Ñooñu la seen yaay di toog ci TikTok bi naan Kaliphone gën a bon ci Sénégal ak Pape Mbaye. Te xale jigéen ñu bari jamono ji jàpp nañ leen ci kaso bi, dorog la ñuy jëfandikoo. Dorog mooy ndeyu ñaawteef yi, lu bon la. Donc encore une fois, yàgg naa leen ko wax, boo jëlee benn baaraam di ko joxoñ nit, ñett yi yépp ci yow la nekk. Moo tax bàyyi leen di joxoñ nit. Pape Mbaye nu mu bonee, Pape Mbaye nu mu bonee, yaa ngi koy joxoñ benn baaraam, waaye boo seetloo ñett yi yépp mu ngi jublu ci yow. Sa biir kër am na ku gën a bon Pape Mbaye, dama lijjanti loolu. Loolu la say baaraam bi di wax. Joxoñ ma, yow mi nekk sa kër toog, joxoñ joxoñal. Xam nga yaa naan Kaliphone, mais xoola sa ñett baaraam yi, Yow benn nga joxoñ Kaliphone, benn nekk ci Kaliphone, mais yow ñett yi mu ngi ci yow. Te sénégalais ñoo tàmm loolu, dañuy toog naan Kaliphone moo bon, Pape Mbaye moo bon, kii moo bon, kee moo bon. Fekk yow sa papa lu muy def bu feeñoon nga noppi, sa yaay lu muy def bu feeñoon nga noppi, sa sœur lu muy def bu feeñoon nga noppi, sa tante lu muy def bu feeñoon nga noppi, sa jarbaat lu muy def bu feeñoon nga noppi. Xam nga ñun moom si réseaux sociaux la ñëw, dañoo ne fàng ñun danoo feeñ le, mooy ay saaga ngeen di dégg, ay waxu kaa ngeen ne ñun danoo bon. Mais ay bu nu xoolee auberge Sénégal yi, seen tante yi fay dem ak seen bàjjen ak seen doom yi, seen jëkkër yi, tama du leen ëpp buum de. Ay bu ñu xoolee ci baar yi, naan katu sàngara yi, ñii seen papa yi di dem ci baar yi di góox sàngara di jël ci caga ji, di ngeen noppi de. Ay ñii bu ñu xoolee ngoon bu jot ñu arrêté taxi dem ca ponte di jaay seen bopp, seeni ay doom lañu, di ngeen noppi de. Ñii bu ñu xaaree ba ngoon ñu jël ay paakaaki jaas yi dem ci dëkk bi di agressé ci, di ngeen noppi de. Donc ne jugez pas les gens. Te sénégalais moo gaaw juger nit. Man de yàgg naa ci réseaux sociaux, maa ngi fiy def ay ati at, ay junni nit di ma seetaan, sama àdduna yépp mu ngi ci réseaux sociaux, ñëpp gis nañ ma. Waaye tey jàpp nañ ne Kaliphone moo gën a bon ci àdduna. Boo demee ci kaso bi fee, jàpp nañ fa ku rey nit, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ fa ku détourné ay milliards, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ fa kuñ fa jàpp ki doro ki doro, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ fa jigéen mu ëmb yàq biir bi, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ fa jigéen bu jur ba pare sànni si poubelle bi, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ ay ustaas yi tëddee ay xale, ñu tëj leen plus de 20 ans, ñooñu dañ leen noppil. Jàpp nañ fi wala dégg nañ fi ay soi-disant kilifa diine di audio ay jigéen jabaru jàmbur di leen naan sama awra bi moo gën a rëy sa awra jëkkër, dañ leen a noppil. Moo tax souvent man damay def lu ma saf. Bu nit toogee ne Kaliphone moo gën a bon ci àdduna, ma ne ko waaw, parce que àndoog Kaliphone rek. Waaye boo xooloon sa biir kër, ñu gën a bon Kaliphone a ngi seen biir kër toog. Xëy na Kaliphone day ñëw def fii maa tey, man damay man na ba tuuma te li may def gisuma lu fi bon. Débat day am, ñu andi ko sur la table, ñu débat. Moom ngeen di gis Observateur bind, moom ngeen di bi journaux yi bind, moom ngeen di gis YouTube bi, Ahmed Aïdara toog fi fii, Pape Cheikh Diallo wubi la, Djiby Dramé wubi la, yooyu ngeen di dégg. Te ñooñu dañ leen a noppi lay et yet. Nga jékki-jékki Pape Cheikh Ahmed Aïdara jékki-jékki naan tës Mansour Diop ne ko tësu tay bi dañuy dem Caaroy, mayga bi moo tëddee doomu surga bi. Loolu da lañu yàgg dégg. Nga jékki-jékki ñëw RFM dégg Aba naan xalaas, naan moodu moodu bi bitim réew la nekk, jëloon këram di tabax, maçon bi ëmbal jabaram. Yooyu da ngeen di dégg, yooyu yëpp du ngeen di wax dara. Mais bu benn Kaliphone ñëwee toog fi ne gars yi kaa bi tey Pikine la xewee, maire bi moo lekk natt bi, ñu ne Kaliphone day xaawi gor, day xaawi sutura. Gars yi ah attention de, kii de dafa sàcc, Kaliphone day xaawi sutura. Ma leen di koy fàttali bés bu ne di ko waxaat, bu xaawi sa sutura amee ci biir Sénégal, police la njëkkee ak gendarmerie ak tribunal. Parce que nit day ñëw sàcc ab portable bu 20 000, portable bu 20 000, ñu ñëw yóbbu ko commissariat Grand Yoff, summi ko dugal ko ci gris yi, fanaan loo ko fa 2 jours. Waa koñ bi yëg ne jàpp nañu diw, xaawi sutura ngi noonu. Deeta waaye ñu jébal ko procureur, ñu def ko mandat de dépôt, ñu andi ko tribunal, juge toog, procureur toog, avocat toog, journaliste toog, ñoom ñëpp ñu toog. Mamadou Ndiaye présent, sa papa nu mu tudd? Daouda Ndiaye, waaw. Sa yaay Kumba Diop, waaw. Ñaata jabar nga am? Benn. Ñaata doom? Juróomi doom. Dañu la andi si penc mi fii da nga sàcc téléphone sàngam, yaa ko sàcc wala sàccoo ko? Xanaa loolu du xaawi sutura devant tout le monde si téléphone bu 25 000? C'est-à-dire sénégalais yi buñ la bañee, bañ nañ la rek. Ñun de loolu la ñuy def, dañuy ñëw fii ne am na ku triandé benn moodu moodu bu triandé, am na benn faatu baatu buñ triandé, am na ku jaay oto jàmbur. Loolu lañ fi nekkee. Parfois ñu rataxal nit, saaga ñu saaga ndeyam. Mais sénégalais yi bëri tey ñoom Kaliphone ñoo gën a bon. Te boo demee léegi journal bi si kanam tuuti, journal Observateur, xaw ma beneen journal bi nu mu tuddati sax, xaw ma Révélation la tudd, xaw ma nan nu mu tuddati sax, ray leen ma. Si kanam tuuti mu génn 1 heure du matin, day def à la une naan Mamadou Diop moo engrossé Libération. Merci, jërë ngeen jëf. Libération si kanam tuuti, dem leen seetaan. Day jékki-jékki bind na chef de quartier Pikine Nord Jàpp nañ ko, moo ëmbal benn xale. Pourtant sénégalais yëpp a koy liir, ba ci président de la république ñëppay noppi, te pourtant mu ngi xaawi sutura. Binduñu démb ne auberge ba ca Bignona, benn waay bu am xaw ma ñaata at moo tëdd benn xale bu jigéen mu dee foofu. Lu tax suturaaluñ kooku? Mais duñ wax de. Mais bu Kaliphone ñëwoon ne gars yi kaa bi Bignona benn waay moo dee ci auberge, ñu naan Kaliphone dee leen suturaal nit ñi, yéen bàyyiwu leen sax ku dee, dee leen suturaal nit ñi. Et pourtant loolu ñu ngi koy bind ci journaux yi. Foofay Sénégal. Moo tax man moom mooy comme man ma koy waxee rek, man damay wax lu ma saf, lu ma sentir wax dama koy wax. Bu ma paree dem. Ñi la bañ, bañ nañ la ba yowmal xiyaam. Boo ñëwoon sax di wane ne yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi génne asaka, dañuy ne sa julli bi eggut Yàlla. Moo tax man moom damay nekk si lu ma saf. Donc sëñ Pape, xam naa ne bu ñu génnee si cas bi dinañ ci ñëwaat, ñu jublu si kaawu Nabou Leye.
Waaye déedéet, maa ko tijji, dama koy tëj.
Waa, ñëwal après ñu, parce que les 2h30, parce que war na ñëw si Nabou Leye bi. Après ñëw tamit si affaire Amérique beeg yooyu.
Abbaari Gueye, Abbaari Sarr, Abbaari Massayer Ndiémé, Konko Gueye, Abbaari Mamati Gueye, maa la tudde woon Mamati Gueye, doomi Alaaji Abbas Gueye ji ak ajaratu Fat Jaañ mu baax mi, ajaratu Fat Jaañ mbokkum ndeem Alaaji Basiru Jaañ, sëriñ Ndakaaru bu baax bi mi ñuy jooy te noppeeguñu, mbokkum ndeyu ma du Jóob Muse, baayu Ablaay Matar Jóob, Marème Jóob Maxtaar seen yaay, Marème Jóob Maxtaar, Faatumata Jóob, Mariyaay Ndooy, Banday Ngoone Sano, Ndumbe Sise Kati, Mbayang Sise Kati, Aana yaay Kumba Njaay, Kumba Njaay Aana ak Gàmmu Njaay Aana ak Sekk Njaay Aana. Faat Jaañ sa yaay, Marème Jóob Maxtaar yaayam, Marème Jóob Maxtaar, Ibrahima Jóobay baayam, Amadou Farimata sa maama nga daanu kebe ga ca Jolof, Farimata ak ma jigéen Yaasin kuram bi saanay seen yaay, yàq yaay Baaba Jaañ, joori Koddu borom ndimbi meeg, joori Koddu borom wasikaal, maam Mataari Pend jigéen mi ci betuwaari Ndakaar yoog maam Mataari Pend jigéen mi ci maam Mataari Mbay Jaañ. Sa maama may Alaaji Malik fii mu def juwaa ji ci zawiye Alaaji Malik bi ci mbot. Sa maam Maam Matar Gueye, yàqkatu xeet bi, Maam Matar Gueye mi génn xeet. Sa maam moo maye jumaa ji ñu def jumaay maam Alaaji Malik. Sa maama maye jumaa ji nekk ci William Ponty. Dama ne Maam Matar Gueye, nga bokk fu baax, juddoo fu baax, yàq sa famille. Tey dëbb nga sa famille ba mel ni sungu fu suuna. Yaa génne sa doom Faatu Bintu Gueye mu nekk lesbienne bu mag a mag ci diggu nga yéen. Laa ilaha illallah, salaamun xawlan min rabbi rahim, la xawla wala quwwata illa billah. Kubbu fuut, subu fuut, xuur bu fuut, jugum fuut, calamun fuut. Sa doom def na lu rëy, lu njaañeen mësta def, lu njóobeen mësta def, lu ngëyeen mësta def. Lesbienne, yàmbaa, di yey grain yi, simakaani. Sa doom simakaani la doon tux, simakaani la sa doom doon tux, di yey grain yi. Maam Matar, dëbb nga dëkk bi. Bës bi nga doon wut nag, Yàlla may na la ko. Laa ilaha illallah. Yow de, Kader dina la gën demin, Jibi Daraame dina la gën demin, Pape Cheikh Diallo dina la gën demin, ndax ñooñu seeni coow fay na. Waaye yow, màggalu 2026 bii ak gàmmu 2026 bii, journaliste yëpp yow la ñuy màggalee ak chroniqueur yi. Mame Matar, da ngay xam ne yow bari woo soppe, maak yow a yam di yam di. Matar Gueye, bu subaa dinañ la revue de presse. Allah naa kira. Mame Matar Gueye, chroniqueur yi dinañ la chronique. Mame Matar Gueye, dinañ la dugal YouTube, di nga dem Google, di nga dem Instagram, di nga dem TikTok, di nga dem Twitter, di nga dem Viber, di nga dem Tango, di nga dem fu ne. Dinañ la yaar yaare ba nga mel ni dinjeeri xew. Léegi nag dama bëgg nga woo sa doomu ndey yi nga xam ne bi Sénégal di tànn ñu baax pour def leeni xarit, bi Sénégal di tànn ay nawle, bi Sénégal di tànn ay nit ñu riis, bu Sénégal di tànn ñu am personnalité di ànd ak ñoom def leen àndandoo, yow nga dem tànni dof yeeg tuxkatu yàmbaay.
Woowal Pawlish Mbaye mu ñëw nàmpal la, nga woo 10 000 problème mu ñëw sàng la mbàjj, ndax ñoo ñooy sa nawle ak Karim Xurum Xàq dof bi. Woowal Pawlish Mbaye sama rakk ji, nga woo 10 000 problème tuxkatu yàmbaa bu mag ba, nga woo Karim Xurum Xàq mi ci bëtu sewi mel ni bouton, ndax ñoo ñooy sa nawle. Ñooñu nga woo sa kër, dajale leen, jox leen carte membre, ne leen yéen a may xeexle. Woo leen ñu ñëw, tabaar fa kàlla macha Allah, toog, ñii di la nàmpal, ñii di bës sa bopp bi, ñii di bës sa ween yi, ñii di borom ca susu ween yi, ñii di la firi sa nguuka yi, ñii di la ràbbal sa tànk yi, nga tëdd ñu lay jam comme tukulóor buy jamu, ñu jam la jamu tuñu suuf te bul jam tuñu kaw bi, ndax xam naa ne ku am problème ku ne sa xel mi day dem. Antan nañoo jam sa tuñu suuf bi, nga ni leen jam leen tuñu kaw gi. Ngëya ku ayewal sa moome, lii la la Kaliphone wax. Lii nag leçon la pour bépp koo xam ne yaa ngi topp doomu jàmbur yi nga jur ak ni jur mettee, nga wësin sa doom na nàcc ci kawam, jël sa doom muy def lu bon nga làq ko, dem fekki sa nawle jigéen wala sa moroomu góor bu jur comme yow, nga jël doomam di ko toroxal, làq sa doom. Lii leçon la pour yéen. Lii dal Mame Matar Gueye, li tax mu nekk leçon, léeg-léeg da ngay topp doomu jàmbur, di leen juger, di leen xas, di leen wax lu bon ba fàttee yar say doom. Ndax doomi Mame Matar Gueye mi ngi naan sam papa ngi tudd góor jigéenu jàmbur yi, sam papa ngi tudd lesbienne jàmbur yi, sam papa ngi sonal doomu jàmbur yi, man sam papa amul sama temps, xaaral ma dem def lu ma neex. Parce que Mame Matar Gueye tey bu fokki soon su doomam, su bàyyi woon doomu jàmbur yi, xam ne ñooñu dañoo am ndey am baay. Mame Matar Gueye su bàyyi woon doomu jàmbur yi muy lijjanti, lijjanti doomam bu jigéen boobu nga xam ne ñaar la ko Yàlla mayoon, muy kenn ku góor ak kenn ku jigéen. Kenn ku góor ki nag la mu def ba xale bi dee, loolu waxoon naa ko fii ci TikTok bi, dootuma ko waxaat. Waaye Yàlla jox la benn doom bu jigéen, nga jël yow sa doom bu jigéen bàyyi ko dem di fekk doomi jàmbur yi. Ràngu dafa am yaay, te ràngu yaa ko tëj ci kaso bi. Keneen ak keneen dañoo am ndey am baay, te yaa leen tëj ci kaso bi. Boole koog nag saa boo ci tëjee nit, ñëw toog musóoru mel ni accaawele, sa kanam gi mel ni kama woyaloon mami Cobra nday sekk signature. Nga toog jàkkaarloog télé yi, caméra yi tiim la, li ngay ñàkk fayda mel ni ku teggi nattu reetaan. Booy wax doo ci boole fulla, doo ci boole fayda. Journaliste yu dof yu manqué yi dëkk la micro bi, sa mbokk yu jooy nañ bay bëgg a dee, nga manqué. Manqueel nga yéen, manqueel njóobeen, manqueel njaañeen, toroxal sa famille. Mia Guissé mi nga topp la jël ko wit ba buñ leen jàppee indil leen problème, nga toog tàkkaarloog télé yi. Tey ñooñu nag nga toogoon seen yaay yi di jooy, tey seen yaay yi dañuy ree. Tey yaayu Mia Guissé tey mi ngay fecc o njileta njile, o njileta njile, o njileta njile, o njileta njile, o njileta njile. Yaayu Mia Guissé ngay fecc loolu. Casamance ga mu sëyi woon ca joolaay, ñu ngi koy tëggal bin bi ndapax bind bi ndapax bind bi ndapax bind bi ndapax bind bi ndapax, ñu ngay jàmba doon. Yaayu ràngu ñu ngi ko tegal Rihanna, work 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 ki mi nem go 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 go, mi ngay tuwat. Koo tooñoon rek yaayam a ngay tuwat. Yaayu Waly Seck fa mu tëdd ci biir bàmmeelam ba, malaaka yaa ngi ko tiim naan ko ndokkale ko ca àjjanay firdawsi ga mu ne ak magi Waly Seck ak bàyyi Waly Seck. Yow nag tey Iblis a ngi sa biir kër toog. Iblis mi ngi toog sa biir kër, ànd ak gàngoor yi, indi sabar yi, indi tama yi, indi ndaw ràbbin yi, indi lébu yu dof yi, indi gumbekat yi, indi ñooñu nga xam ne bu teeru jotee mooy fi lébu fecckat yooyu nga xam ne bu teeru jotee ñu solal leen ay yére, ñu mel ni ay supome, ñu defal leen ay rosa ki maquillage, ñu takk ay nguuka di ndaw ràbbin ci naaj bu tàng bi, seen poqotaani di xeeñ, ñu naan ki dëgg ren deexin di teg te ren dëgg deexin di teg te tëggit ren deexin. Mooy meeru lébu yu dof yooyu ñuy fecculoo. Mooy yéen a ngi xam bu teeru amee wala programme wala làmb, meeru lébu yu dof yooyu di sol téeméeri ndoket teg ci ay grand mbubb di fecc feccu lébu yi, te buñ paree ku ne 200 lañ lay jox nga ñibbi. Yow nag Iblis a ngi lay indi loolu ci sa biir kër. 10 000 problème toog tëdd ci sa weeni, Pawlish Mbaye nekk ci sa bopp bi, Karim Xurum Xàq jël jam bi di la jam ci sa tuñ yi. Yaa ko sombi, yaa koy naan, dootoo ko defati. Yow amaguma sa temps, Parce que maa ngi Dubaï te damaa noppaliku si. Te fi mu nekk nii damaa ñëw jënd si jaaro bakken yi. Xale yu jigéen ñi, suba laay jëli ji jaaro bakken yi. Commandé naa jaaro bakken yi. Jaaro bakken bu ne 150 dollars, mooy jaaro bakken bu am peru jamaa, per. Mooy per bi tamit lang, te nga xam ne jaaro bakken bi da nga koy def, mooy bu rond bi nga xam ne da nga koy dugal rek tëj ko. Muy jaaro bu rond bi, mooy bu rafet bi, te Mame Ndiaye Savon di ko takk ci bakkan bi. Maa koy jaay 150 dollars, 21 carats or pur. 50 paires laa ci jënd. Bee passé jëndoon naa 50 paires mu jeex. Commandé naa ko tey, dem naa ba fay ko. Lalal basaŋ yi nag, bee passé li ma ci jëndoon dafa bari, moo tax ma dem ba Allemagne. Allemagne yi naan ma foo jëlee chaîne yu bari yi. Léegi lalal basaŋ yi, 10 lalal basaŋ laay def ak 10 caw sa xiir. Képp ku ci bëgg rek message ma. Parfum yi nag moom bu subaa dinaa leen indi live bi, tegal leen parfum yi. Parfum yi moom ñëwaat naa, looloo ma indi ndax parfum yi ma indi woon dafa jeex. Léegi nag sàll ngaari lam tooro da buur géde, ñu dellu ci, ñu commencé waat, ñu ñëwaat ci next cas. Tey Dakar na door paa la, Dubaay na door paa. Maa ngi nii teg boolu xaal. Su ma ñëwee Dubaay damay bari wax ndax damay am temps. Dew ma ngénte, dew ma takk, damay tëju rek di lekk kanaan. Waaw. Siifal ci beneen cas bi ñu ñëw. Boo paree ñu wax ci lem fii. Waaw, waaw. Mën maîtriser ëpp doole. Gaynde yee jàmbaar yi.
Waaw, sunu sponsor officiel.
Barke
Xam ngeen ni bés bu ne ñu wax leen ko, macha Allah. Sëñ Pape Mbaye ambassadeur u Lemfi la.
Nicaragua jël leen place, ma ni Nicaragua jël leen place, maa ngi ñëw seen diggante Bébé Binta ak Fallou tiktoker ak Nicaragua, maay àtte xeex bi. Parce que samay doom ngeen te maay seen bàjjan, jël leen place ngeen toog. Ku am mbokk mu ne Nicaragua, partage ko live bi mu ñëw toog, ma àtte xeex bi.
Acca, ñu ngi siy ñëwaat. Léegi gis ngeen lii mu affiché nii mooy Lemfi. Lemfi nag bu ngeen ko gisee application la boo xamante ni mën nga ko télécharger sa téléphone. Rawatina yow mi nekk bitim réew, xamal yow mi nekk Amérique, Lemfi ñëw na la pour yombalal la lépp loo xam ne yónni waayu xaalis la mu jëm booru Afrique. Gis ngeen ko, wax nañ leen envoyer de l'argent sans frais vers l'Afrique mën naa nekk, waaw kay, mais nag avec Lemfi lay doon. Parce que avant Lemfi amoon na application yi fi ñëwoon, di application yi ngeen doon télécharger di yónnee xaalis, nekk application yi baaxuñu woon ci moodu moodu yi, baaxuñu woon ci faatu faatu yi. Dañ leen doon jaay, jàpp di leen rey xaqiiq. Parce que bépp moodu moodu wala faatu faatu ñaan nga Yàlla am as tuut di yónnee pour tabax wala di defar sa avenir sa Sénégal. Mais danga ko doon jaarale ci yeneen application yi pour sa mbokk yi jot xaalis Sénégal, ñu daal di leen dagg-dagg bu safa saf ak bu méttee métti. Mais Lemfi loolu la xam, moo tax ñoom ñu ñëw taxaw moodu moodu yi ak faatu faatu yi. Donc ñi ko téléchargé wuloon, bañ ko téléchargé, xam nañ ne li ñuy wax yépp dëgg la. Nee nañ la yow mi nekk Amérique wala nga nekk fii ci Europe wala sax Canada, téléchargel gaaw Lemfi sa téléphone. Boo nekkee Europe, sa premier envoi mu toll ni 100 euros rek, Lemfi dalay may 15 euros. Loolu keneen ñemewu ko def ko dul waa Lemfi. Beneen bi yow, zéro frais. Bala nga nekk Amérique nga yónnee lu toll ni 100 dollars, Lemfi may la 20 dollars. Kan moo ko ñeme ak ku ko mës a def? Moo tax ñi nga xamante ni tarkal la téléchargé nañu application bi yépp, ñëw nañu sama WhatsApp ne Kali xamuloon ne Lemfi ndeke moo mën, moo ëpp doole. Donc envoyer de l'argent bu wóor, bu gaaw, bu tarkal la, Lemfi la. Lemfi, gis nga nuñ ko bindee nii, Lemfi. Da ngay dugg rek sa Google Play bu dee yaa ngi yor ay Android, wala nga dem sa Play Store bu dee iPhone nga yor, nga bind Lemfi, LEMFI, Lemfi. Boo ko téléchargé rek nga topp instruction yi, sa tur, sa sant, numéro téléphone. Am na fooy toll dalay laaj code promo. Bu la neexee nga bind Kaliphone wala Mbaaya. Code promo bi day wane ne que yow yaa ngi duggee ci Lemfi bi grâce à Kaliphone, wala yaa ngi duggee ci Lemfi bi grâce à Sëñ Pape. Comme dañuy liggéey ak ñoom, macha Allah, képp ku fa dugg ndax turu Kaliphone wala Sëñ Pape, ñoom waa Lemfi dañ koy gis. Bu ko defee dañuy revenir at ci ñun ne macha Allah, Kaliphone dugal nga tant de personnes, wala Sëñ Pape dugal nga tant de personnes. Bu ko defee liggéey bi di gën a bëri. Parce que fi ñuy wax ni kat, macha Allah, liggéey nañu presque 5 weer, mais keroog woo nañu ne contrat 6 weer lañ leen di dóoral. Bu liggéey bi gën a avancé, ñu defar leen contrat wu at. Kon xam ngeen ñun bëgg nañ contrat yi di ñëw. Te bu weer bi deewee, Lemfi macha Allah, lu mu ñuy jox si xaalis moom tarkala, namatuñ dara ndax Lemfi. Bu ngeen gisee ñu toog fi di leer, Parfois ñu jékki-jékki di yëkkati xaalis di ko may suñu yenn mbokk yi. LemFi nekk suñu ginnaaw. LemFi sant nu xeex, sant nu xuloo, sant ñu dóor. Lenn rek lañ sant, nañuy wax si moom si yu baax. Nañ yégal moodu moodu yi ak faatu faatu yi. Ndeke application bu ñu doon wër te muy yónnee xaalis, LemFi la. Loolu rek la ñu sant. Donc jaraw lakk LemFi, jaajëf LemFi, kontaan nañ ci LemFi. Yéen ñi télécharge LemFi yëpp, ndax sëñ Pape Mbaye ak sëñ Kaliphone, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Ok, donc sëñ Pape, yaakaar naa ni mën nañu.
Dama ciy siif.
Waaw, ñëwal si LemFi bi.
Ndax tabaar fakàlla, macha Allah, yéen ñiy laajte sama lala basangi, 21 carats la, 11 grammes la, 2000 dollars lay jar. Ku ko bëgg, message ma léegi. Da ngeen di bàyyi nag ba ma jënd sama ooday ba mu jeex, parce que dafa am limite. Su limite bi jeexee, ngeen topp ma mbaaye lala basang, lala basang. Bu ma ñibbee Amérique, du ma mën a, man du may yóbbante. Man sama bagage maay ñëw jënd ko, parce que damay bëgg jënd lu baax. Bu dee parfum, maay ñëw Dubaay toog, ñu defaral ma ko, ma xencu xet bi ba xam ne lii bu ma ko jaayee, ku ko jënd di nga kontaan. Su dee or, maay ñëw toog, ñu tëggal ma ko, ma gis ko ba xam ne lu baax lañ ma jaay. Noonu lay def. Jaaykat dëgg doo yóbbante, parce que boo yóbbantee mën nañ la jox loo xam ne nii tey clients yi duñu kontaan. Loolu moo tax su ma ñibbee Amérique, ñi may topp naan ma lala basang, lala basang, du ma leen tontu. Moo tax ngeen di dem ci Californie naan ko woo naa Mbaaye ba sonn, mënuma koo jot. Dinaa gis seen message waaye du ma leen mën a tontu. Su ma nekkee Dubaay nag, ku ma woo dinaa la wuyu, ku ma message dinaa la tontu. Kon ku bëgg rek profitool fii, 21 carats la, oru Singapour la, mooy or bu xonq bu rafet bu tàkk bi, lalal basang bu rafet, 2000 dollars lay jar. Caw sa xiir bi tamit 2000 dollars, jaaro bakken 1500, non, jaaro bakken 550 dollars, astafirullah. Parfum yi benn bu nekk 100 dollars. Tey lay gën a neex, tey lay gën a saf, tey lay gën a riis. Gis nga yi ma yóbbu woon yëpp jeex na ba ma ñëwaat, macha Allah. Donc nag ma ñëw ci LemFi mi nga xam ne moo gën. Nee naa ginnaaw Yàlla, tey su ma toogee TikTok bi ba tey, sama doomu ndey Kaliphone laay bañ mu wéet, ndax ñoo duggandoo ci TikTok bi, ñoo ambiance ndoo. Kon tey tabaar fakal la, foog ma koy wéttali. Waaye nag su ma toogaatee ci TikTok bii, LemFi tamit ci la, ndax nag LemFi nag ñoo ma jox xaalis bu bari boo xam ne comme ni ko Kaliphone waxee, saa bu ma naree toog ne ah, xaaral ma toog TikTok bii, bu ma xalaatee li LemFi di joxe, dama naan lii faj na soxla. Macha Allah, ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñoo mën a def lu baax, ñoo lay fay te duñ la tappale, ñoo lay fay buñ la nee bés nangam. Bañ nañ ko ba léegi sax zelatuñ la, dañ lay dugalal directement sa compte bancaire, parce que dañoo gis liggéey bu baax bi ñuy liggéey. Ndax nit ñi nga xam ne ñoo fa ñëw, kenn amu ci lu la naqari. Ñi ñëw ci LemFi ñëpp a kontaan bay indi seeni moroom. LemFi nag gis seen bopp, gis ni liggéey bi am na solo. Sénégalais yi bëgg nañ LemFi, Gambien yi bëgg nañ LemFi, Mauritaniens yi, xeet yëpp bëgg nañu LemFi. Waa LemFi nañu yéen ñi nga xam ne yéen a indi nit ñi, dañ leen di dolli, ñu dolli ñu, teral ñu ba ñu gën a kontaan. Looloo tax ñu mën a siif ci LemFi. Képp koo xam ne amoo woon LemFi, su du woon kon duñu continuer duñu fay, ndax bu boobaa kon nit ñi duñ ko dël, bu boobaa nit ñi duñ ko download, wala buñ ko downloadee dañ koy supprimer, te buñ ko supprimer dootuñu am xaalis, te bu ñu amul xaalis dootuñu fay. Kon tey ba ñu commencé LemFi ba tey léegi mu mat at, dañ ñu gën a dolli parce que dañ cee gis seen bopp, parce que Sénégalais yeeg Africains yi nekk bitim réew dañoo gis ni LemFi moo mën Wave, moo mën Taptap Send, moo mën Orange Money, moo mën MoneyGram, moo mën Ria, moo mën lépp. Yónneekaayu xaalis yépp LemFi leen mën, parce que moo leen gën a baax weccit, du la fayeeku, kii récupéré duñ ko fayeeku. Ba pare sa xaalis boo koy dugal ci saasi, da nga koy jot ci saasi, ki nga yónnee jot ko ci saasi. Mu nekk application bu fiable, bu sûr, te mën ngaa jël sa xaalis nga denc ko ci sa coffre, bu la neexee nga récupérer ko wala nga transférer ko ci sa banque. Lii la LemFi séq nit ñi. Kon dugg leen ci LemFi, ngeen jàkkaarloog moom, ngeen abonné ko. Ñi ko amul woon ngeen dugal ko, ngeen abonné ko. Ñi ko jot a am ngeen continuer di ci yónnee, parce que xam naa ne du ngeen ci jëlee rëccu. Soo amee Samsung, da ngay dem LemFi nga bind ko ci Google Play. Soo amee iPhone, da ngay dem ci LemFi nga dugal ko ci Apple Store. Suñ la nee code promo, soo bëggee jot 20 dollars wala nga bëgg a jot 15 euros, yow mi nekk Europe 20 dollars, ki nekk Canada ak Amérique, da ngay dugal code promo Kaliphone wala nga dugal code promo Mbaaya. Ñi jël LemFi ñëpp ñu ngi fii, commentaire yaa ngi nii. Képp ku mës a jël LemFi, yaa ngi bind LemFi seul, moom ngay utiliser. Salon yi kenn sonnatul, kenn jaaxleetul, ñëpp fii la ñuy dugalee seen xaalis.
Seen mbokk yi di ko jot. Ku sa mbokk daan jot 100 dollars ay 50 000, sa mbokk yaa ngi jot 100 dollars ay 58 000. Te 8 000 francs boobu ak 9 000 francs bi ci tegu, loolu mën na jënd ceeb,